Ndox laa doon naan de.
Asalaamaaleykum.
Ay waay, woy ba anam waay ah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Gannaaw ba ma sante Yàlla suñu borom, di julliwaat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi Fatima, sama soppee, sama sëriñ, mbokku sénégalais yi nekk ci biir réewum Sénégal, yéen ñëpp, soxna Awa di Liban Beyrouth, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Gestu nag yem ci jàmbaar yi, waaye waa diaspora bi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di dellu nag di ñaanal ñépp jàmm, tey sàkku ñaan ci yéen, di baalu ñépp àq, tey baal ñépp àq. Ñu ñëwati beneen yoon. Nee naa leen Macky tànk sonnoo duñu sonn. Tey nag dañuy ñëwaat ak Macky. Mbokk Sénégal yi, su génnee bu waxee waxu ñàkk fayda, waxu fen, bu fenee rek man dama koy xam, man dama xam Macky, je connais Macky. Tey nag vraiment Macky dafa egg ak ñun foo xam ne, mbokk sénégalais yi, vraiment dafa ñaaw. May nuyu ñiy ñëw ci live bi, ñiy dugg si ci live bi, yéen ñëpp, pour bañ a lim tur, sama soppe yi, sama am du jàmm yi, mbokk sénégalais yi, gor ñi, garmi ñi, yéen ñi bëgg réew mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Vraiment yéen ñiy nekk toujours ci live bi, ak ñiy soog a ñëw, ak ñi koy seetaan après, ak ñiy partagé, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag xam naa ne Macky xol bi dana metti. Xam ngeen lu tax? Xam nga nee naa leen man après guerre, après problème ca laa nekkoon. Ñu xëy bule ma, sosal ma nag. Tey nag dinaa indi leen ci mbokk sénégalais yi, mais nag damay ñëw tontu Macky. Dinaa teg Macky tontu ko ba pare soog a indi leeral. Ma de soxna Awa la depuis Liban Beyrouth. Tey live bi du yo. Macky, boo génnee nga saagañu, su ma génnul rek xamal ne dafa am lu ma nekk. Ma ñëw rek, mbokk sénégalais yi, ma teg lii tuuti tontu Macky ba mu neex. Waaw waaw, Macky Sall, woowal leen ma ñàngal Firawna Sall, ki dàq duul ci réew mi, ki gën a ñàkk personnalité, ki gën a ñàkk ngor, ki gën a ñàkk fulla, ki gën a ñàkk fayda. Macky, yaa bon, yaa yees. Tey duma la saaga. Xam nga lu tax? Li ma lay bëgg a defa raw saaga, kon duma la saaga tey, aw ma envie saaga la. Yéen waa après guerre, après problème, ah damay xëcc cucu Macky de. Yee, bu leen signalé. Kii soxna Awa la, kii soxna Awa moo toog. Bu leen signalé sama live bu ngeen bëggee jàmm. Pour mu clair. Lamine sama doom, dimbali ma, nuyu naa la. Partagé ko les Amazones au Sénégal et de la diaspora. Kookoy borom Espagne. Yéen wuyu leen ma, ngeen déglu Macky, ma tontu ko nag. Dama bëgg nag live bi partagé leen ko ci monde entier, TikTok ak fépp. Dimbali leen ma wira wilaay war a sóoli, ndax Macky dafa am lu mu wax te danaa ko tontu, te danaa ko xamal ne ñun soog a pare ci ñun. Macky taar ki ma ñëw, déglu leen ma Macky. Waay waay, xaar leen ma yëkkati baafal bi. Soxna Awa yëkkatil baafal bi, soxna Awa yëkkatil baafal bi. Baafal bi dama koy gàddu bii. Taxaw leen, déglu leen Macky.
Man nag am naa sama xalaat ak sama bëgg-bëgg, wax naa ko, c'est clair. Doyal na sëkk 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 ci mbir mi. Si si si, loolu c'est pour vous dire rek que fi ñu toll, mais bëgg naa gunge, waaye nañu jiital intérêt bi. Te fii ak booba, wax dëgg Yàlla, war nañ mën teg réew mi ci jàmm ba def élection, kii gañe gañ.
May leen ma tuuti, maa ngi nii de, soxna Awa ak Baafalam, damay ñëw tontu Macky. Macky, nga ne doyal nga ci réew. Aw waay ndaw Samba, Macky Sall, nga ne doyal nga. Macky, lu la bàyyi ci réew mi? Balaa may xam ne doyal nga, nga génn réew mi. Yaa ñàkk jom. Macky Sall, ba nga juddoo ba léegi réewum Sénégal la yor. Macky, sa ndey dundalu la, sa baay dundalu la. Macky, dangay vulgaire rek te dangay réew rek. Ñoo la gën a réew, ñoo la gën a yegg. Macky, dama ne danga ma dégg, danga ne doyal nga. Ñun dañ la suur, dañ la jéppi, dañ la bañ. Wax dëgg si Yàlla, boo nekkee ci réew bi, waa réew mi bañ la, xanaa nga bañ leen. Macky, ñun dañ la bañ, bëgguñu la. Papa, wax dëgg si Yàlla, Macky mii osé wul. Yow Macky, yaa toog ba tey ragg sa taat la, raxas sa cucu, raxas sa bun. Macky Sall, ñu defal la lépp. Macky, fan nga jóge? Ñaata yoon nga fi falu ci réew mi? Macky Sall, xanaa xamoo ne ñu bare xamuñu ne, ñu bare xamuñu ne Fatick ba nga nekkoon falu woo fa de, kenn falu la, kenn sànnilu la carte. Ñu bare xamuñu ko. Ka fa gaañu daa gaañu rek nga ñëw toog bi lay yaa baadool. Macky, ba nga juddoo ba léegi réewum, allahu akbar. Tey nga ne woo dangaa doyal ci réew mi, doyal nga ci réew mi sikk, nga ne da ngay génn réew mi ndax doyal nga. Waa lu la tax a toog, Macky? Looy toog balaa ngay xam ne ñun doyal nañu? Macky, kaay ma wax la. Yéen waa APR, woowal leen ma leen, wool leen ma APR guerre, APR problème. Ñoom ñi naan, ñoom ñiy wax ci man, woowal ma leen, woo problème. Mbokku sénégalais, luñ fi bind fii, luñ fi bind, lu ñu bind fii, wax leen ma lu ñu bind fii. Fii lu ñu kan moo nekk nii? Booba muuroogoo ku muurooguma ki nekk fii di ma Macky, di Macky Sall. Drapeau bi moom mën naa ko dindi ci jàmm. Macky, di nga xam ne maa la gën a dee. Macky, deewoo. Macky, réewoo, réew roolu woo. Macky, dofoo, dof dof lu woo. Macky, di nga génn ci réew mi. On n'a pas besoin de toi. Nous-mêmes, on n'a pas besoin de toi. Vraiment, nous les Sénégalais, on est fatigués. Vraiment, on a ras-le-bol. Macky Sall, dimbali ñu nga génn ci réew mi. Willaay war a sooli. Macky, génnal ci réew mi. Macky, génnal suñu réew, génnal. Macky, wax dëgg si Yàlla, boo demee ba bañ ay nit, nit ñi ñun ñoo la jëkk a bañ. Macky, barki Nabil Moustapha, dañu la bañ. Barki Rasululaay, barki Baay Fatima, Macky, bëgguñu la. Macky, déggoo ma de. Macky, kaay ma won la balaa ngay xam ne ñun bëgguñu la. Yow da nga ne bëggooñu, ñun ñoo la gën a bañ. Bëggoo réew mi, réew mee la gën a bañ, ndax réew mi moo laab sa taat. Loo nekk tey, réew mee la ko jox. Macky, Macky, ñoo la suur. Wax dëgg si ma Sall, Sall, Macky Sall, nit da ngay am jom. Macky, ñun duñ sa morom. Yaa ngi nii. Macky Sall, booy waxateeg sénégalais yi, ti nu respect. Danga ñuy kat sa xoon respecté sénégalais yi, dangay ñëpp sa xoon respecté sénégalais yi, dang ñuy respecté yi. Loo am Sénégal la ko jox. Sénégal la danga bañ. Sall la gën a bañ, ñoo la bañ, bañ sa ndey, bañ sa baay. Macky, ñoo la bañ, ñoo la jéppi. Macky, ñoo la bañ. Yéen woowal leen ma ko, yéen woowal leen ma Firawna, woowal leen ma ko. Macky, kaay. Macky, danga ne dang ñu bañ. Macky, danga ne réewum Sénégal nga doyal, réew mee doyal ci yow. Macky, kaay. Déggu leen ma de. Macky, baamtuwaat ko, ma baamtuwaat rek. Macky, Macky, baamtuwaatal. Newoon naa la di nga def gaaf. Déglu leen ko.
Contestation bi am, ñu jox ko caabi daal bi moom it doxal.
Kattal sa xoon nga noppi, imbécile, fit de pit.
Ak sama bëgg-bëgg, wax naa ko, c'est clair. Doyal na sëkk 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 ci mbir mi.
Gën a doyal, doyal ya du tey. Macky, pour ñu won la ne on a y'en a ras-le-bol, on a y'en a fatigué. Macky, vraiment, on est marre de toi. Mais Macky Sall, lu tax nga ñàkk jom? Macky Sall kay, balaa ñuy xam ne doyal nga, ñun bëgguñu nga fekkee laaj. Dangay ñëpp sa xoon tagg. Ah, koor gi mën nañu fi élection. Yéen lu tax yéen xanaa xamul leen ne réew ñi lay woo, paa yi lay woo, nga ne ñoom bëgguñu élection yi am ci koor gi.
Dangay fen Macky, bàyyil duur. Élection yi day war nga koo mën a def ci koor gi. Pourquoi yéen, pourquoi respecté wu leen diine Yàlla ji? Xanaa xamul leen ne réew moo jëkk a koor, moo jëkk a kii, moo réew moo jëkk ay jàngu paa yooyu. Jàngu paa yi dañ fi fekk àddina bi, dañ fi fekk ñuy woor. Gis nga bépp jullit boo xam ne woor da koy gêner def dara, jullitam das na. Macky, Macky, jullit boo xam ne koor da koy teree def la mu war a def, kooku du jullit. Ah Macky, Macky, tey ma limon sa ndey. Macky Sall, génnal suñu réew. Ay Macky Sall, dimbali ñu. Ay Macky Sall, willaay war a sooli Macky, Macky bëtu Macky, Macky bët baa ngi nii. Macky willaay war a sooli. Macky génnal. Ay waay Macky demal, waay Macky demal, Macky demal, Macky demale, ay Macky demal, am nga soxla, dinaa ñëw lakk si la. Macky demal, Macky demal. Bañ Macky, xanaa ñu dem ba toog di la daggate, ñoo la gën a bañ Macky, ñoo la gën a bañ Macky, bañoo sañoon ñu bëgg la, waaye bu leen signalé yeey. Macky ñoo la gën a bañ. Ay Macky, Macky ñoo la bañ. Macky Sall, ñun ñoo la bëggul. Macky Sall ñoo la bëggul. Macky ñoo la bañ. Ay lu ci des? Bu leen signalé, bu leen signalé sama live waaye xool leen fu das gémmiñ gi muy waxee laay ñëw nekk ko daggit. Macky maa la gën a yegg, gën laa dee. Macky deewoo de, Macky deewoo, deewoo, Macky deewoo, deewoo de. Macky doyal nañu ci yow. Macky demal, Macky demal, Macky demal, Macky demal. Ay Macky, doyal nañu ci yow. Duul nga réew mi, fen nga réew mi, trahir nga réew mi. Lu kenn mosuta def ci àddina, lu kenn mosuta def ci àddina, yow yaa ko def. Reporter suñu élection yi. Macky, soxna Awa nee na élection yi na am ci koor gi. Yow ak sa paa yu naafeq yu fimiste yi, ñun élection yi bu amoon suba sax ñu paa dégg naa wax na ko, man xooluma ko ci yow. Macky Sall demal, na dem, na dema dema dem. Macky demal, Macky ñoo doyal ci yow. Macky demal, Macky demal, Macky demal, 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 Macky demal. Yow photo bi kat naar yi, photo bi niñ ko defar yi nii, nii laa koy daggatee ba mu jeex, ca costume ba laa jëm. Macky ñoo la gën a dee. Macky réewoo. Yow booy wax ak nit ñi di ñu jànni, di jànni doomu sénégalais. Macky feebarloo nga ñëpp, Macky saaga nga ñëpp, te Macky sa taat sénégalais yee ko raxas, réew mee raxas sa taat. Loo am Sénégal la. Réseau bi yaa ko fi def, ko fi wax. Foo mas a gis jàpp ay nit di leen dóor, di leen tëj, di leen maltraité, di leen fenal, di leen wuut ay nit ñuy saaga nit. Macky, Macky nga ne yow yaa doyal. Macky ñun ñoo doyal. Macky ñun ñoo ngi nii, ñun ñoo doyal. Macky ñun ñoo doyal. Macky maa doyal. Macky ñun ñoo bëgg a doyal. Man dama bëgg ñu naan suñu café, ñun jigéenu Sénégal, nga bàyyi suñu doom yi ngay rey. Macky bàyyi sénégalais yi te nga dem. Ay Macky, il faut partir. Monde entier, ça c'est le photo de ancien président qui s'appelle Macky Sall. Nous, on a y'en a marre, on a y'en a ras-le-bol. On est fatigué de Macky Sall. Ce que personne n'a osé faire, Macky Sall l'a fait dans ce pays. Il a reporté les élections et maintenant elle dit que c'est les marabouts, les marabouts de Sénégal. Il faut pas faire voler ces élections Ramadan. Les marabouts, vous êtes rien du tout. Les marabouts qui t'a dit ça, il n'a qu'à savoir que le pays, ça appartient pas à leur père, ni leur mère. Le Sénégal, c'est pour tous les Sénégalais. Macky Sall génnal réew mi. Macky Sall di nga dem wala doo dem. Bu samdee ma indiwaat lakk photo. Fii laa naan faax jàkkaarloog yow Macky, ñun dañu doyal ci fii, dara waru cee das. Moto dañ koy dagg. Macky déglu ma, paa yi la wax ne élection yi waroo koo def ci koor gi, ne leen soxna Awa nee na gàddu ngeen bàkkaar. Macky, conseil constitutionnel yéen laay waxal ak ña demoon ca dialogue ba. Wallaay booy Malika, li nga wax dëgg la. Paa yi kenn jogalu ci, paa yi demoon ca Macky Sall, amul kenn ku ci cucoom jóg. Ñoom ñëpp seen yëf yi dafa sakk sëgg. Paa yi wax waxu dof, paa yi nga xam ne waxu Khalifa Niass, yow ku la gën a caga ci réew mi amul. Ahmad Khalifa Niass, Ahmad Khalifa Niass, yow normalement yow waratoo wax ci biir réew. Yow boo doon gor la waratoo wax, yow dangaa war a noppi. Ahmad Khalifa Niass, yow xanaa doo am gàcce. Ahmad Khalifa Niass, yow xanaa jigéen juru la yaak Macky Sall.
Macky Sall, kaay fii ma wax ak yow. Danga ne yow doyal nga ci mbir yi, bëggoo fekkee suñu élection. Yaa bon, yaa yees. Ca Abdou Diouf, Abdou Diouf, Senghor dafa jox Abdou Diouf, ñu toogaat Ablaye Abdou Diouf ñëw, Ablaye Wade lengey dalaa xaar bi nga ñëw ànd ak yow jox la lengey. Moo tax ñu ne Macky Sall yaa mujjee puso ba bu mu réer. Mënoo xaar élection yi. Xam nga lu tax? Gàcce bu doon reyee, nee naa la da ngay dugg ci nekk nga taal sa bopp. Macky, yow doo gor, juddu woo juddu bu baax, sa juddoo bon. Macky Sall, yow booy waxateeg sénégalais dangay ñoom lu ñu mën a dégg, wax ak nit ñi wax ju am fulla ak parce que bu dee sa jëkkër yële ca France, bu dee waa France ngay waxal, dangay lem sa baat, dugal sa loos, même sa neew yi bi nga neew yi sax doo ko wone. Dangay lekk, wan na sa baat biir bi, wan na sa res yi, wan na sa taat yi, wan na sa wax ak ñoom ci respect. Kon pourquoi yow doo wax ak sénégalais yi ci respecté? Macky, boo toogee di ñu xas, ñun ñu toog xas la, loolu rek. Macky, dangaa réew, di nga fekk ñi la gën a yegg ñoo la gën a yegg te dawuñu saala yaayu ndeer. Photo bi sama xaalis ci demoon, du sa xaalis. Danga ne doyal nga, doyal nga ci réew mi, réew mi la jëkk a doyal. Macky, depuis ñu lay wax ne bëgguñu la, boo amoon jom ca booba ngay dem. Macky, balaa ngay may xam ne am nga yaay ak papa te jàpp nga tuuti ak ci sa yaay ak sa papa. Macky, wi lay war a sóoli sa sëriñ yooyu nga gëm ba ñu naan la élection yi waruloo ko def ci koor gi. Woowal leen ma sëriñ si, sëriñ si moomu leen dëkk bi. Sëriñ yi wax Macky Sall ne weeru koor kenn waru fee élection. Awa nee na seen diine das na ndax koor seen devoir tegu leen ko ci yoon. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da daan woor di def lépp. Yéen seen jàng yi lu ngeen ci def? Lu ngeen ciy def? Toog aji ndigg, waxu leen xaaloo, waxu leen xaalooru. Léegi lu tax ngeen ne dëkk bi réew lu toll ni réew ni mu toll? Yéen xam ngeen c'est quoi un pays? Non, vous ne connaissez pas c'est quoi un pays. Moo tax gis nga tarixa yi ngeen indi ci réew mii, tarixa yi il faut nit ñi wax ci te ñoom ngeen di bañ nit laal, parce que yéen ñun suñu réew, suñu constitution yi, Macky warul woon annuler élection yi. Mu annuler élection, ñu ne Macky na def élection. Ngeen toog ngeen ne Macky Sall moom moo ko wax de, mu ne sëriñ si nee nañu warul def woor. Yéen bu ngeen dul, bu fekkee yéen du ngeen woor def suñu élection, nañu woor campagne. Ñun élection yi bu amoon suba tey, constitution dëggalal sa bopp ña dem ba yéen jalagowu leen kenn pes. Kon li ëpp ci paa yi seen cuccu du jóg, bilaay seen cuccu du jóg. Yéen ñëpp ay màgget ngeen, waaye yéen réew mi ay màgget yoo xam ne dañu xubu daal. Ñoom ñooy yéen, yéenay tànk waa réew mi. Yéen màgget yoo xam ne da ngeen a xubu daas, yéenay tànk ay waa réew. Macky, àddina bi yëpp ngi wax ci sa dialogue, nee nañu yi kenn demul, yow dangaa fay ay paa ñu ñëw toogal la. Macky, loolu du dialogue. Macky, ñun ñoo sonn ci sa dialogue parce que yow da nga mën a fen. Macky, nee nga dangay dem. Macky, wi lay wooru sooli, demal may ñu jàmm. Macky, wax dëgg si Yàlla, boo nekkee ci réew bi génnee ñëpp yore yat, nga mel ni kaña buy waaja. Macky, bëggatuñu la. Samedi fii lay toog lakk. Samedi boo demul, samedi ba ca topp, boo waxul ne élection ci koor gii la, boo ko waxul yow Macky, fii laay ñëw baxal sa photo. Dinaa ñëw lakk sa photo jippi moom dama ko siso. Gis nga bu ma ñëwaatee damay Macky dang ñu fat te Macky yow ku gàtt xel nga. Macky Sall, li la réew mi defal, Macky, fa nga jaar, fa réew mi jaar ak yow, waa réew mi nangul la yépp. Da wax na ko, nee na Sall te xaw ma lu tax ma koy fal. Yooyu yëpp ci mbirum Yàlla la, waaye yow doo ko gëm Yàlla. Gis nga Macky, yow yaa waroon taxaw nag njukkal réew mi, yow yaa waroon taxaw def li réew mi bëgg, te réew mi li mu bëgg mooy élection nañ ca dem. Macky Sall, sëriñ bi la wax ne élection yi bu ko def ci gàmmu yi, ne leen ñun suñu élection yi moo ñu gënal seeni gàmmu. Ne leen soxna Awa seen set ca Liban moo leen ko wax, daw ma saala yaayu yoota. Yéen xanaa dëkk bi, yéen dëkk bi daal ay jàng rek ngeen di dundee. Bu kii wootee, kii woote, kii woote, kii woote, yéen lan la? Réew ay jàng du ko développé. Yéen a tardé réew mi, parce que yéen bu ñu demee ba Macky Sall war a tagg élection yi, Macky Sall nga xam ne dafa dof, dafa katakay ne Macky Sall bopp bi feesul.
Ñàkk jom mën a gën a mën a duul ci réew mi. Bu fekkee duulalu leen yéen paa yi, bu leen duulalul yéen Macky Sall, bu leen fenalul, li mu wax du dëgg, du yoon. Yéen sëriñ si, génn leen ci mbirum constitution yi réew mi. Wax dëgg sa Yàlla, yéen jël ngeen diine bi, jël ngeen maam yi, jël ngeen lépp. Yéen léegi nag suñu dañoo bëgg a voter naka dégg naa wax na la dëgg. Suñu mag jooju, suñu kilifa boobu, danaa ñëw ci moom suba incha Allah. Mook suñu bi ñoom waa ñoo taxawee taxawu taxawu taxaw ku bëgg seen réew dëgg, ñoo am diine dëgg. Seen diine mooy dox Sénégal de. Nee naa leen fii ci samay live, bu doon chrétien yi la, bu dul woon chrétien yi, bu dul woon chrétien yi, bu doon chrétien jiite lii, kon leer na bu yàgg. Bu doon chrétien yi la, kon kenn waxatu ko. Am nañu fulla, ragal nañu Yàlla, topp nañu seen diine, seen xol set na. Moo tax dëkk yi am président chrétien ci Afrique moo gën a xaw a noppala ko. Aha, waaye Macky, yow doo jullit, gëmoo Yàlla, gëmoo yonant bi. Macky Sall, boo gëmoon Yàlla, nga xool fa sénégalais yi jaar ak yow, fu sénégalais yi jaar ak yow de. Déedéet, yow loolu mënoo, parce que yow ci sa bopp, normalement yow ci sa bopp, Macky Sall, da nga war a rey sa bopp wala sénégalais yi rey la. Yow dañ la war a rey parce que da nga trahir sa di saaga nit ñi, di xas nit ñi. Boo taxawee ak Sénégal, yow rek yaa am droit. Bu la neexee da nga ne bu la neexee nga def, bu la neexul doo def. Macky, yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom ba ngay bëgg a réew mi su tagg ni tabala ngay suba ak sa sabidoor yu bon, ngay fen suba di fen fa jooy. Diaspora bi nga ñëw fi jooy, ñëwoo Liban de. Man mosuma gis Macky Sall, te Yàlla bu ma ko gis, ñaanuma ko Yàlla, xanaa Yàlla dogal ko, toujours loolu laay wax. Waaye Macky Sall, fu ne nga dem fa jooy, yuuxu ne yoroo dara, fekk yaa ngi nëbb xaalis. Xam nga ñun fan lañ defee erreur, ñun sénégalais, mooy fa nga watee sans carte d'identité. Fa nga watee sans carte d'identité la ñu waroon a xam ne yow doo gor, jaam nga. Macky, yaa bon. Ay Macky Sall, yaa rusloo réew mi. Ay Macky Sall, sonal nga réew mi. Ay Macky Sall, bëgguñu la. Macky, bëgguñu la tey, bëgguñu la suba, duñ la bëgg gannaaw suba. Ay Macky Sall, tee ngaa jël sa bagage nga dem. Macky, demal. Boo nekkee ci réew bi ñëpp gàll la, bañ la, doo dem. Nga nekk kompaloog ay paa yoo xam ne kenn mënu ci jogal. Paa yi nga kompalool, ñi ànd ak yow, benn paa mënu ci jógal. Dugal leen ci néeg, jox leen xale, ndax danañu jógal. Kenn mënu ci jógal. Kon mënuñu doxal suñu réew. Paa yi ngay woo mënuñu doxal suñu réew. Gis nga ñooñu nga fa woo, ñooñu mënuñoo dialogueel sénégalais yi, ñooñu mënuñu defal sénégalais yi dara. Macky, réew ay màgget mënuñu koo yor defar ko, parce que màgget dañuy gaaw a nelaw, bu ñu xee dañuy saw ci seen tànk. Ahmad Khalifa Niass te jigéen te mënatul dara ci jigéen, doxaan rek lay def. Moo tax ñu yàq la, ngay doxaan mel ni ñoom. Ñàkk fayda, yaa ñàkk fayda daal. Kaña ngay am jom? Macky, lu tax mënoo? Macky, wax naa la fii, nee naa la sa yaay, monde entier bi moom la ñëpp di saaga. Ku xëy suba ba man mi ba bu ma tegee sama tànk, bu ma mooloo seytaane, yow laa ciy teg, teg ci sa yaay, saaga sa ndey ba mu tooy, ne astafurlaa, jàpp soog a génn ci kër gi. Macky, yaa bon. Macky, lii nga fayee Sénégal. Macky Sall, lii nga ñu fayee ñun sénégalais. Macky Sall, yaa bon, yaa yées. Billaay, yow luñ la def dagan na. Lu la wax waay wax xale yi, lu ngeen ko saaga doyul. Gis nga fi mu toll nii, Macky, dañoo bëgg nga génn réew mi. Wilaay war a sóoli. Macky Sall, dañ la koy ñaan, Macky, génnal suñu réew. Ñun ñoo la bañ, bëgguñu la parce que da nga réew. Macky Sall, mag bu boccatiku nga. Après guerre, après problème, bennoo bokk duulante duul rek ngeen di fi nekk, du ngeen waxante dëgg. Yow Thérèse Faye, kaay. Thérèse Faye, dégg naa danga ne da ngeen a wut benn xaw ma lan ngeen def, ngeen ne ne touche pas à Macky Sall. Man maa it jël kooyu Macky Sall, jël xuur yi, dagg ko, baxalal leen ko, ngeen seddoo ko. Na ci kenn gis sama vidéo ba defal ma vidéo. Yéen rek. Macky Sall mooy kan? Yéen kaña Macky Sall mën na ne ci réew mi bu ngeen ko bëggoon lii mu def benn loolu gàcce la. Doon ay gor, li Macky Sall def, képp ku ciy gor dina génn wax ne li Macky Sall def du yëfu gor, parce que sénégalais yi jiwuñu ko lii. Macky dafa iñaan ba passage de service bëggu koo def.
Bëggul toog ne Bassirou Diomaye Faye, wax dëgg si Yàlla, élection yi yaa ko gagné comme ni ko papay Ablaye Wade defee. Président yi fi mos a jaar yëpp, yaa fi gën a yées, yaa fi gën a bon. Macky Sall, sa yaay moo jur doom ji gën a yées ci àddina. Fu ñu waxee ne di nga changé rek, nga defaat leneen. Macky Sall, koor gi ay dinaa génn ba paa bi dana wax, dana la wax ne defal. Solaay paa yi, paa bi la ko wax, duma ko may jàmm. Yaa ko ko waxal de. Yaa ne paa bi nekk daaka, yaa ne suñu sa pap, sa maam jooju, xaw ma sa papa ja nekk daaka, woowal leen ma paa daaka, kilifa bi nekk daaka. Réew ñu élection, réew mi ne ci jàmm, ñun ñam dem ci jàmm moo gën sa jàng yi. Barki bàyyi fa dégg ma ne yéen xanaa diine gi du ngeen ko dégg? Yéen xanaa diine bi du ngeen ko dégg? Yéen Sénégalais yi sonn, Macky Sall di tëj ku yéen yëngu mu tëj, Macky Sall di rey lu mu fi wax ay du prisonnier ya nekk Casamance du leen génne. Yéen ba ñu tëj nekk, yéen xale yiñ fi rey, fu ngeen nekk? Léegi daal la ñu toog Macky Sall changé. Yéen tukulóor yi nag, paa boobu ca daaka, yow tukulóor nga. Gis nga yéen tukulóor yi amu leen xel. Xel dafa xëy ngeen gontu, du tukulóor yëpp de. Bu dee paa ba ca daaka, yow yaa wax lii, ba yeboo nga delloowaat ko sa gémmiñ. Maa la ko wax, je te défie, parce que yow waroo toog ñu war a def suñu élection, nga woo Macky Sall téléphone naan ko déedéet, koor gi waru ci cee def élection parce que ñu dangay woor. Yow boo wooree, lu ci suñu yoon ci sa woor? Yow kan moo la ne nga woor? Yàlla dalaa woorloo? Yàlla dalaa wax nga woor? Yow mi réewum lëmm yàqu, ñuy wut nu ñuy def ba réew mi apaisé, ñu ne na Macky ñëpp na joxe date ndax tension ñi wàcc. Yow nga daal di toog yow ca daaka, naan sa fonde, lekk sa laccari, toog naan: "Ah, allo Macky, allo Macky, man élection yi dee, man mi nekk daaka, sama jàng yi daaka." So on s'en fout de tey jàng sa jàng yi suñu réew mee ñu ko pour mu keleer pas daaka. Macky ko wax de, du man. Yéen lan la? Yéen paa yi, lu tax ngeen bañ réew mi? Lu tax ngeen bañ xale yi? Yéen takk ngeen jabar, am ngeen ay doom, ba ngeen daree def ba léegi ñu la. Léegi xale yi nag dañu bëgg ñun tànk ñu pare ak Macky Sall. Nit ñi amuñu jàmm. Kenn ki dama ne wuyu leen ma, dama ni réewum Sénégal kenn nekkul ci jàmm. Barki Rasol, du diaspora bi, du Sénégal. Yéen yërëm leen nit ñi, paa yi. Yow en tant que sëriñ, yow nga war a wax Macky Sall lu manti doon, jàppal mais délai bu gën a gaaw. Doo wax Macky Sall jàppal délai bu gën a gaaw. Yow ngay woo Macky Sall téléphone naan ko sama jàng yi lii la. Ñun suñu yoon sa jàng, ñun suñu réew la ñu wax. Yow jàng nga wax, sa jàng yee gën a tuuti, yéen seen jàng yee gën a tuuti. Yow paa bi ko wax, paa daaka, kaay fii. Yéen yóbbu leen ma audio bi, ne leen paa daaka sa set soxna Awa nee na yow tukulóor nga, moom muy séeréer, ne ko li mu wax tegu ko ci yoon. Gis nga, kilifa day mat kilifa. Te yéen ñi nekk Sénégal, paa bi wax Macky Sall lii, xam nga ne paa bi Macky Sall dafa dof. Duggal nga ci xelam ne daf fi war a toog 2 mois wala 3 mois. Pourquoi ñuy xaar après koor gi? Dañuy élection ci koor gi. Macky Sall, Macky Sall, nga ne waxtu bu la neexee, bu la neexee fixé décret la, bu la neexee xaw ma lan. Yaa ñàkk jom, Macky. Ki la gën a ñàkk jom, Yàlla bind ko ci sur terre. Xam nga lu tax? Ndax ba nga bëggee réew mi, danga doon raam, danga doon raam di sëgg. Nit ñépp defe ne gor nga, nit ku baax nga. Ndekete yow li Macky yaa fi gën a boñ. Macky Sall, nee naa la sa yaay mère Coppet Kumba Cimboo, Kumba Cimboo moo jur ji doom ji gën a yées ci li Yàlla bind. Macky, yaa ñàkk jom. Macky Sall, lu tax nga ñàkk jom, nga iñaan, nga soxor ci sa peuple? Macky Sall, lu tax nga soxor ci askanu Sénégal ak li la Sénégal defal? Macky, université Sénégal nga jàngee, paasal yóbbu la France, nga biiral fa. Nga nee na am nga fa doom ju, am nga doom ju góor ak benn ñag yaa fa biiral. Sénégal la yóbbu di la xonta ca France. Sénégal la ñu jëkk ak yow. Macky Sall, dem nga Kédougou, def nga Tamba, fu ne liggéey nga fa. Macky Sall, gis nga mairie Kaolack bele, mairie Fatick bele, Macky Sall bu leen waxee ne dañ ko vatel mu jël ko, ne leen ko soxna Awa nee na da ngay duur. Kenn vatewul, nit moo dee ca mairie ba. Mairie ba ka fa nekkoon a dee, Macky ñëw toog ca sees ba lank ne du jóg. Xa xam ne baadoo la nga. Waaye sa yaay, barki Rasululaay, yal na dem safara, parce que problème bi yëpp sa yaay moo ko indi, parce que am doom nag yaroo ko moo indi lii. Doylu woo, yow doo ko doylu, doylu woo de, yow doylu woo te xamoo sa bopp.
Boo toogee di wax ak Sénégalais yi, di harceler, di wane na al man maay président, président mooy def lu ko neex. Ba nga bëggee réew mi, sa taat yi sax summi nga ko, taatu neen, Sénégalais yi di la noq ngay sëgg. Yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom, yaa bon, yaa yées. Yéen paaya demoon ca dialogue ba, ñi ca wax lu baax, Sénégalais yi xam nañu leen. Ñi ci wax lu ngeen warut a wax, ku ci mel ni Ahmad Khalifa Niass. Ahmad Khalifa Niass, yow réew mi kenn nawloowu la. Yow sa xottu taat yu ndaw yooyu ak sa gàttaay bi, Ahmad Khalifa Niass, yow moom doo nit moom, yow nite woo, yow moom ku wax ci yow sax am, parce que doo nit. Niass, yow ak Macky Sall yéenay ànd dem safara. Paa ba sol garambu ba, dinaa ñëw ca moom, mu ne Macky Sall bu mu bàyyeeg réew mi ku téyewul tubéyam. Yow yaa téyewul sa tubéy, paa. Paa, yow ku la gën a caga amul ci réew mi. Yéen paa yi, yéen ñëpp ay caga ngeen. Jigéen ñi ñoo toog leen xool, waaye bu leen neexoon piège leen, teg leen ci réseau bi. Te yéen jigéen ju tëjoog yoon, même bu ngeen ko takkul, da ngeen di bëgg a laal jigéen bu ngeen gis bëgg ko laal. Kon paa ya demoon ca kii ba, li booy Malika wax, na xale yi jóg ñafanteeg yéen ndey, yéen paa yi, ba ngeen réglé, parce que yéen nekku leen ci dëgg. Macky Sall, danga ne sëriñ ba ca Daaka, woowal leen ma sëriñ ba ca Daaka, dagga leen lii. Maam Daaka, xawma la nag, musuma laa gis. Man sëriñ si sax Yàlla def na ba xamuma ci ñu bari, moo tax duma wax ci seen wax. Mais Macky Sall laa dégg ci sama nopp mu ne paa bi nekk Daaka moo ko woo téléphone, ne ko ci koor bi bu ci jàpp dat ndax dañuy woor. Mu dugal ko ci boppu Macky. Macky naan kan mooy teeru ñi bu fekkee nit ñi dañu war a campagne. Macky, ñun mën nañu campagne ci élection yi, parce que ñun dañu doyal ci yow, dañu bëgg nga tëgg élection yi. Macky Sall, amal jom nga tagg élection. Macky Sall, lu tax yow amoo bi nekk Daaka, paa bii nekk Daaka di wax Macky Sall ne bu mu jàpp élection yi ci datu koor gi, parce que moom day koor, day def ay, day woor te day def ay jàngam. Ne leen ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baayu Fatima, sama soppe, sama sëriñ, da daan woor di béy, da daan woor di lijjante li xew ci njaboot gi, da daan yërëm njaboot gi, da daan wàcceel njaboot gi coona. Kon nag ne leen ko soxna Awa nee na delluwaatal nga ne Macky Sall takk téléphone, ne ko na ko def ci biir koor gi, ñun bëgg nañu. Ne ko parce que ñun dañoo doyal ci Macky Sall, te yéen paa yi, Macky Sall mu ngi ñuy jaxasee ak yéen. Ndax Macky Sall bu waxee loolu te yow man xaw ma la, bu ma waxee ci yow ñu ne wax naa ca sëriñ ba, waaye sëriñ bi nekk Daaka, dama ne man may séeréer. Maam Daaka, woowaatal maam Daaka. Bu ma génnee fii, bu fi Macky Sall reporté élection yi, deful élection yi ci koor gi, maam Daaka, bu ma génnee fii di ma mere. Yow Pa Daaka, lan la? Yow pourquoi yéen daal seen poos yeeg lu ñu leen di jox ak seen jàng yooyu nga xam ne ça revenir au Sénégal? Yow boo jàngee ba pare te nit ñaa ngi sonn, ñun ñoo ngi bëgg a Macky Sall pare ci réew mi. Sénégalais yépp ngi bëgg a dem Sénégal di xaar Macky Sall mu génn ci réew mi. Xam nga réew mi Macky Sall nekk, kenn bëggu fa dugg. Yow Pa Daaka, ñu leen seen xoon waa APR, damay dagg seen cottu ndeyu président de doomu xaraam. Ku ne du saaga rek ngeen di ma signalé. Lu tax ngeen may signalé? Imbécile, fils de pute, waa APR problème. Dama ne Pa Daaka, neel jàkk, xaw ma la, xamuloo ma, mais li nga wax Macky Sall di nga ko dellu woo ko téléphone. Defe naa tukulóor yëpp yor nañu sama numéro, nañ la jox sama numéro bi nga woo ma, waxal Macky Sall na def élection yi, parce que ñun on a y'en a ras-le-bol. Du ngeen nekk ci dëkk bi nag fatt nit ñi. Fe nga ne yow paa bi nekk Daaka war nga woo Macky Sall, xam ne Macky Sall dafa dox. Te yéen sax, yow paa Daaka sax, yow gàcce bu doon reyee da nga war a dee, parce que yéen a jur doom joo xam ne dernier président boo xam ne lu kenn mosul def ci réew mi la def, toxal ay élection. Loolu benn président xeet mosu ko fee def. Abdou Diouf séeréer la, mosu koo def, gàcce ngaalaam. Senghor séeréer la, mosu koo def. Ablaye Wade séeréer la, mosu koo def. Yéen tukulóor yi, yéen a am président mu nekk Macky Sall, juddu ngeen ne tukulóor la, ngeen nett ko bandum. Xale tukulóor yaa ngi wax ci réseau bi, ma leen di gis ñuy wax ne Macky Sall na def élection yi, ànduñu. Lu tax Macky Sall deful élection? Yow paa bu toll ni yow nga nekk Daaka, nga ne say jàngaa tax ba nga ne ñun duñu def suñu élection, foo ko teg? Yow yaay kan? Vous êtes qui? Yow yaa yow Yàlla mi xacc suufam bi teg ko ne doomu aadama yi toog leen, yow nga bëgg a teroxal Sénégalais yépp. Yow paa, da nga waroon am gàcce, parce que li Macky Sall la def, benn président mosu koo def, te tukulóor la comme yow. Ah, Tukulóor la comme yow. Yow yaa waroon taxaw nga ne Macky Sall, maa ngi lay woo, élection yi jàpp ko ci koor gi na gaaw. Yow loolu nga waroon def, waaye nga ne ko da ko reporté. Kenn reporté wu ko. Yal na leen Yàlla alak. Billaay, bu ngeen waxee ba Macky Sall koor gi deful élection yi ci biir koor gi, yal na Yàlla lakk seen fi ngeen di jànge yéen ñëpp. Képp ku ci jàngam tax ba Macky Sall en arrière suñu élection yii, Macky Sall mënatuñoo toog ak moom seconde. Barki Rasulullah, gis Macky Sall, dama génn sax kër sénégalais ndax benn photo Macky Sall bañ fa def. Communauté sénégalais yépp sax dimanche fa ñuy daje, billahi wallahi wa taalaay, dama koo gett. Dama leen ni duma fa dag dëkk tànk ndax benn photo Macky Sall. Kon paa nag, paa daaka nag, nga xam ne ñun bañ nañu Macky Sall. Sa doom dañ koo bañ. Paa daaka, paa daaka, sa doom ji baaxul. Pourquoi nga koy wax ne na reporter suñu élection? Yéen yéen ak kan? Vous êtes qui? Yéen yéen ay kan? Yéen daal affaire u jàng moom ngeen teg ne mooy àddina. Déedéet, yéen ñan ngeen di jàngal? Ñi ngeen di jàngal ñu ngi reyante ci réseau bi, ñu ngi reyante biir Sénégal. Xam Macky Sall laa ngi rey xale yi, di tëj ku wàcc Sénégal mu tëj la. Ngañ dem ba mais ñu jàpp pour lan ñu tëj nga Macky Sall. Danaa ubbi sa ndey boo génnewul ngañ dem ba, parce que deful la dara. Bàyyi doomu jàmbur. Macky Sall, lu tax nga ñàkk jom? Yow boo ne da nga bëgg a nekk ci jàmm, lu tax doo bàyyi nit ñi ci jàmm? Xanaa boo tëjee nga bon bay dem sax war a def leen lu baax. Doo tëj ji doomu jàmbur ya nga dugal ca kaso ba. Mën a duul duul rek lay def. Yéen xamu leen Macky Sall. Macky Sall ba mu balaa yaayam di ko matu ëmb, ngelawu duur la sa yaay la moo dugg sa biiru yaay. Billaay, ngelaw fen moo dugg sa biiru yaay, nga capté ko. Boobu ana paa daaka manu woon ñaanal sa yaay ndax mu jur doom ju baax. Yaa gën a yées ci li Yàlla bind Macky Sall. Macky Sall, bu ma wax loo Macky Sall, dama ne élection yi nag dëgg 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 dëgg, Macky Sall bëgguñu la. Wax dëgg si Yàlla, neexul ba neexul, Macky Sall ñoo la bañ. Sénégalais yépp nee nañu bëgguñu la. Ay Macky, bëgguñu la. Ay waay, willaay war a sooli, wax leen ko bëgguñu ko. Monde entier, aidez-nous, venez au secours. Macky Sall de Sénégal, on ne veut pas. Et les Karim, il a dit qu'il y a le marabout qui est à Dakar. C'est pour les eux, le Pulaar. C'est une communauté Pulaar qui est à Dakar. C'est une grand-papa, grand-mère, grand-père, pas grand-père père la de wala grand-mère la. Moom grand-mère jigéen la wala pa. Yéen wuyu leen ma. C'est une grand-papa, grand grand pas. Les grands-papas là, il va faire, vous connaissez les cérémonies qu'ils font là, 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 il fait rien du tout. Le pays, si c'était là, là, ma ne leen yéen, monde entier, est-ce qu'en Amérique, vous voyez chaque jour les Américains? Aïe, aïe, ouh, est-ce que vous le voyez? Mais il faut travailler ce pays. Mais il faut travailler ce pays. On a marre de votre jàng là. Yow sa à cause de sa jàng yi nga ne ñi nit Macky Sall du jàppadat, daf fiy jàppadat nag. Padaka, Padaka, am nga combat. Doomu séeréer lay wax ak yow te daw ma saala yaayu ndeer, gisuma ku ma ragal ci àddina bi. Mën naa la jox respect rek ndax xaw ma la, mais dama bëgg nga jóg léegi nga woo Macky Sall. Vidéo bi dagg leen ko ngeen yóbbu ko Padaka. Kan moo gis Padaka? Macky Sall bu dee dalaa fenal, nga génn def vidéo nga ne Macky Sall day fen, wala nga wax ma ko, nga woolu ma. Sa mbokk yëpp am nañu sama numéro. Am na kilifa bu nekk ci yow, am na sama numéro. Boo ko ne Soxna Awa, boo ko waxee, bul ko, boo ko waxee Soxna Awa dina xam ne man la. Padaka, boo ko waxee Soxna Awa dina xam ne man la. Nga mu woo ma, mu jox ma la, ma wax la trois vérités. Yow yaay kan benaan Macky Sall na reporté suñu élection? Vous êtes qui? Tukulóor yi, lu tax yéen du ngeen am jom nag? Tukulóor yi am jom, ñu ngi ñuy jàppale. Yéen nag bëggu leen am jom nag. Padaka nag, c'est pas normal. Padaka, wax dëgg si Yàlla papa, wax dëgg si Yàlla maam, bëgguma wax ak yow, mais il faut ma wax ak yow maam. Maam, am leen xel. Maam, yow ku la wóor loo sax ci mag bu toll ni yow, yow wóor wàcc na li léegi sax, yow bul wóor. Yéen tukulóor kañ ngeen daan wóor? Yow tukulóor, yéen da ngeen xam lu Yàlla ak yonante bi. Yow Padaka, yow lan mooy sa Yàlla? Yow fan la Yàlla féete? Xam nga ko? Ah, yow nga ne Macky Sall bu mu ko def ci koor gi. Padaka, yéen woo leen ma Padaka. Padaka, je te défie. Yéen a yàq réew mi. Wax nee naa leen paa yee yàq réew mi. Gis nga Macky da koo rëccale. Gis nga Yàlla li muy def. Allahu akbar, Yàlla moo leen mag. Paa yi yërëm leen ñu, wilay war a sooli, sarax ngeen ñu, dimbali leen ñu, bàyyi leen Macky Sall mu def ko ci koor gi, wilay war a sooli. Wa ok, Macky Sall na génn ci réew mi. Macky, Macky, bul sol tubéy, génnal taatu neen, kenn du la xool ndax ñun dañu la bañ.
Yow Macky, lu la naqari neex nañu. Macky, bu ñu ne Macky am na ñetti doomam yu dee, ñu ne alhamdulilah, ñun suñu yoon nekku ci. Bu ñu ne taatu Macky Sall mu ngi sedd, ñu ne na gën a seen. Xanaa kon bañ nañu la, Macky. Xanaa ay nit bu ñu demee bay xotti sa photo, di lakk sa photo, di toj sa photo, foo nekk ñu ngi lay saaga, foo nekk ñu ngi lay xas, Macky, nga def suñu élection. Padaka nag waroo wax loolu. Padaka, yow xanaa xamoo Macky dafa dof? Ah Padaka, yow yaa wax Macky Sall li wala yow Padaka Macky Sall da lay fenal? Macky Sall dafa mën a fen de. Ku dem paa bi waxu ko loolu, mais bëgg na rek moom. Man daal Macky Sall lu tax mu bon? Macky Sall ak Ahmad Khalifa Niass ak Kale Ahmad, nu mu tuddati waa ji, nu mu tuddati, damay fàtte turam sax. Mos na dem Màkka. Yéen Padaka it bu ñu ma coupé ma ñëwaat. Ma kii mooy Soxna Awa de, kii dawul taa, ragaluma kenn. Li ma war a wax, Yàlla mooy reye. Gis nga paa yi bu ñu doon rey ba ñu jeex ndax Macky Sall, pour ñu toog feeg Macky Sall, Yàlla mooy ñëw benn jour rey leen. Yéen paa yi, li leen dase ak ñun li ñu dase barewul. Ñu bëgg a noos tuuti. Yéen li ngeen noos dafa bare. Yéen ba ngeen juddoo ba léegi yéen a ngi jàng. Yow jàng yi mënoo bàyyi suñu puusal sa jàng. Pourquoi nga bëgg a puus suñu élection te bëggoo puus sa jàng? E woo leen ma tukulóor bi. Yow paaw tukulóor bi ndax wér na? Paa Daaka, yow yaa ko wax Paa Daaka wala waxoo ko? Yéen woowal leen ma Paa Daaka. Yow Macky Sall la kaay. Macky Sall nag da nga mën a duul. Macky, bàyyil duul. Wóor na ma ne paa bi waxu la loolu. Paa bi dalaa woo di la yëgal sama jàng yi da tel la nga naan paa bee ne xaw ma sa élection yi mu nga yëgle pour bañ nga def jàng yi. Da ngay duul, paa bi waxu la ko. Paa Daaka kaay, Paa Daaka woowal Macky Sall la de. Boo ko woowul samedi fii laay génn. Paa Daaka, dinaa la yàq lu la kenn mosul yàq ci àddina. Boo taxee ba élection yi defuñu ko ci koor gi, Paa Daaka, di nga dégg loo mosut a dégg. Paa Daaka, billahi maa la ko wax. Di ngeen ma rey nag, rey ma nag jot na nag. Vous allez m'assassiner. Monde entier, s'il vous plaît. Macky Sall, c'est une toucouleur. Nous, on est des Sérères. Il y a d'autres langues qui sont là-bas au Sénégal. Mais les Toucouleurs là, il a dit que c'est le marabout des Toucouleurs. Il voulait même Macky Sall faire les élections sur leur carême. Il a dit que le marabout l'a appelé, l'a dit, mais oh là, là, il a dit, non, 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 parce que moi, je veux faire, mais là, il va le faire dans les corps, dans les carêmes. Nous, ça nous fait ni chaud ni froid. On va faire les élections sur les carèmes, on peut le faire. On peut faire notre campagne sur les carèmes parce qu'on y en a marre de Macky Sall. On est fatigué de Macky Sall. Il insulte les gens. Il n'est même pas reconnaissant, cette Macky Sall-là. Tout ce que Macky Sall a, c'est le Sénégal qui l'a donné ça. Regardez qu'est-ce qu'il a fait. Et les Toucouleurs qui sont mauvais là, je ne dis pas les Toucouleurs qui sont bien, il y a les Toucouleurs qui sont dans les réseaux sociaux qui sont en train de bagarrer avec Macky Sall. Mais les Toucouleurs qui sont bien là, mais il faut parler avec Padaka. Là, allez là-bas, demandez-moi Padaka. C'est lui qui a dit à ça à Macky Sall. Macky Sall, Macky Sall, man ci sama bopp maa sonn ci saaga yi ma lay saaga. Macky Sall, yow élection yi ci koor gi lañ ko bëgg. Ci koor gi, parce que man dama bëgg korité Sénégal. Te yow doo nekk ci réew moomu ñuy ñëw parce que dëmm nga, lekkkatu nit nga, dangay wan na nit, dangay waraxu nit. Sa naanum deret ba léegi doyul. Macky Sall, li nga naan ci deretu askan bi doyu la. Macky Sall, li nga rey ci askan bi doyu la. Macky Sall, li nga gàccel ci sa mbokku tukulóor yi, li nga def benn doomu sénégalais mosu koo def, benn xeet mosu koo def, nga ñëw def ko. Léegi nga ne paa ba moo la ko wax. Bu dee paa bi moo la ko wax, dem leen waxi paa bi. Soxna Awa nee na dofoo dof doof loo. Bu dee yaa ko wax Macky Sall, nga rectifié ko. Neel Macky Sall fommi nga sa jàng. Yow daal, yéen daal, yéen bu sasee, il sasee de jàng pour Macky Sall ñëw jaagar jaagar rek taatu Macky Sall bu xesew ak taatam bu rëy, jaagar jaagare indi leen enveloppe, ngeen taggante fa, diwante fa boor. Waaw, loolu baax na. Aha, loolu kay yéen du ngeen reporté de pour réew mi ñu élection, réew mi ñëpp am jàmm. Pas daaka ñun man xaw ma la, mosuma joteeg yow te ñaanuma Yàlla joteeg yow, parce que man bu ma commencé xuloo du jeex ba ilaa yow mi diin. Yaa nga dee, yaa man ma dee, mooy jeexal xuloo bi. Kon pa suma maam, respecté naa la, bëgg naa la lool, te xaw ma la, mosuma la gis. Yaa ngi dégg ba ngeen fi lakkee, jooy naa sax ci seen lakk googu. Yàlla xam na ko, lakk ba daaka lakk li ma fi jooy, laajal tukulóor yi, jooy naa ci bay bëgg a dee ca lakk ga. Paa man séeréer laa, bu ma la ñaanalee day dal. Seexu Yàlla mooy wax ak yow. Dama bëgg Bu dee yaa ko wax Macky Sall, nga jëlaat sa téléphone ne ko: Macky Sall, man waxiwuma la ne nga reporter élection yi, dama la wax rek ne sama jàng yi ci biir koor gi laa koy def. Wax ko ko parce que Macky pa dafa day sosalaate de. Wóor dama leen daf bëggati na la jaxase ak sénégalais pa yëpp, jaxase na leen ak sénégalais. Léegi nag man duma gëm waxu Macky Sall. Macky Sall bu ñu ne dee na, tant que suuluñu ko ba ñu muur, ba mu lakk ba mu jeex, parce que bu deewee day tàkk. Léegi nag tant que Macky Sall deewul, duma ko gëm. Kon nag léegi pa maam daaka willaay war a sóoli, dañ la koy ñaan ci kóllëre gi ñu Yàlla boole boole ñu, yow ngay tukulóor, ñuy séeréer, ci diggante séeréer ak tukulóor, willaay war a sóoli, bàyyi leen Macky Sall mu def élection yi ci koor gi. Ñun dañoo sonn. Yéen xanaa yërëmu leen ñu? Ay waay, yërëm leen ñu, ñun sonn nañu, yaay yi sonn nañu, ñun bëggatuñu Macky Sall. Dëgg la, tukulóor la, mais xëy na tukulóor yëpp bonuñu, moom moo bii. Léegi ñun bëggatuñu Macky Sall, te bu deful élection yi du génn ci réew mi. Nee na day dem Maroc. Léegi lu muy xaar? Dëgg-dëgg nag, lu muy xaar? Na dem Maroc. Yow nag paa nag, yow nag paa, fekk dof bu dof bekata. Waa paa bi ndax xam na Macky Sall? Paa daaka xam na Macky Sall? Yéen ah, man sax dama sonn. Yee paa daaka, indi nga fi beneen problème. Ñay wax Macky Sall ne yow Alaaj Juuf, yow Alaaj Juuf, sa kooy yu gàtt yooyu ak sa biir bu rëy bi, avocat danañu teegal sa nday ba nga tàllalu, parce que Alaaji Juuf nag dang ñoo fat. Alaaji Juuf nga ne Macky Sall, non, Alaaji Juuf moo teegal xoonam. Bu téyee mu xas Macky Sall, bu subaa bu gisee Macky Sall di ko diw bóor. Alaaji Juuf, jooyoo fii. Yow léegi daal yaay toog ca Macky Sall. Macky Sall dafa mos a yor réew mi. Ma ne Macky Sall taatam yi sax mënu ko laab mu set pour mu kele taa tuunam gële li muy rëy noonu mënu ko raxas. Gis nga doxat ya Ahmad Khalifa wax, Macky Sall laa ko fa doxat. Duur rek lay def ak Macky. Yaru woo, ñun duñu mën a yaru. Dañuy respecté nag, parce que loo am Sénégal la ko jox. Kon boo ñu respecté wul, boo respecté wul suñu réew mi, respecté suñu calendrier électoral, respecté woo suñu dara, doomu tukulóor màbbal lépp lu tukulóor yi defoon ci tariixa bi. Li Macky Sall la xam def, xamu leen dañ di kaf. Normalement tu teegal xonam ba rey ko, dóor ko ba mu dee, ba mu sedd guy, du ngeen ci am bàkkaar, parce que ci tariixa bi danañu bind ne doomu tukulóor nett ko bandum. Ba ñu fi ñëwee dañ ne nett ko bandum. Léegi nag doomu tukulóor moo ñoo reporté suñu élection, et il fallait pas, parce que le pays Yàlla mère coppet ak sa baay nee naa la buñ doon siicu ba suba mënuñu jur réew mi. Kon xanaa Macky wax day fee, ñun sonn nañu Sénégalais yi. Macky amal jom. Macky li dañ la xasa xas saaga la saaga bi kenn xamatul lu mu lay saaga. Fi mu toll bu ma lay saaga, lan laa lay saaga? Lu ma la waroon saagal réew mi saaga. Waaw, saaga baaxul. Saaga bu Macky Sall demee ngeen tegal ko saaga yi. Wuy ma, sama saaga yaa ngi nii may dajale, def naa ko ci kele, ci kele laa def li ma saaga Macky Sall yëpp, ci kele laa ko def. Xoolal bu demee bu may live, balaa may commencé live bi ma teg fi ma saaga Macky Sall ba mu neex. Maa ko assumé, maa tey ñoo ko saaga. Sénégal yépp ko saaga. Ku ko saagawul naafeq nga, da ngeen na naafeq yéen. Naafeq ñoo tey xale yee tey, parce que daf ñoo fa, parce que bu bëggoon réew mi day def ni Ablaye Wade def, ni Senghor def, def ni ñëpp. Warul woon reporter élection. C'est ça qui n'est pas normal. Il a reporté notre élection, mais nous on a y en a marre, on est fatigué. Mais les Sénégalais n'ont aiment plus Macky Sall. Pourquoi il faut pas comprendre? Et il dit, le marabout qui est à Dakar l'a dit que attention, ne fais pas les élections sur les Ramadans. Nous, on veut faire les élections sur les Ramadans. C'est ça la vérité. Regardez le monde entier. Comment les chrétiens qui ont parlé, les chrétiens qui sont parlés. Notre papa, celle qui a attrapé toute l'église de Sénégal, regardez comment il a parlé. Comment il est parlé. Une vraie papa. Regardez les garçons, le garçon chrétien qui était là-bas, comment il a parlé. Je veux venir, c'est au samedi. Ou bien demain. Demain, je veux faire live direct pour eux. Parce qu'ils ont fait quelque chose que personne n'ose pas le faire. Les marabouts là-bas, oh, n'osent pas le faire. Les marabouts, si, le marabout de là-bas, là, Dakar, là, il ose dire à Macky Sall, moi, je ne reporte pas mais la ilaha illallah. Mais tu vas reporter les élections. Mais les élections, c'est plus bien que les la ilaha illallah. Parce que le la ilaha illallah, ça ne me donne pas à manger, ça ne donne pas une personne à manger. Ça, vous cela. Depuis qu'on est né, vous êtes là. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Est-ce que vous le voyez à Makka?
Les Macky, ils n'ont pas le temps de ce qui vous fait. Ils te vous pas ngente ngente, faut pas biir biir, faut pas sexe sexe, mais il faut attendre quelque chose nag. Ah, pas daaka nag, on peut pas. Pas daaka, yow yaa wax lii wala Macky la ko waxal? Macky Sall, kattal sa xoon nga génn. Yéen woo leen kii, yéen photom ba lakk bu ma. Macky ko wax de, Macky ko wax, billaay Macky ko wax mu nii.
Man nag am naa sama xalaat. Loolu c'est pour vous dire rek que Élection kii gagné gagné, contestation du am, ñu jox ko caabi daal di.
Du fii, feneen bi la. Yow soxlawuñu nga toog di joxe caabi, kattal saxoon nga. Yow da nga xam lu raisonnable. Yow mi askan bi ñoo la ëpp, yow yaa xamul lu raisonnable. Mi ñëw reporter ay élection Macky Sall, Macky Sall, yow dof nga waaye yow vous êtes fou, vous êtes lâche.
Surenchère bi dafa bëri te teguwul fenn, teguwul fenn. Kon jàpp naa ne.
Macky Sall, boo ma moytul lañ set kii laay jël, nu mu tuddati, potuton naa kat sa xoon ak potuton barki ros fu yaay armeel bi laa koy fekk. Yow yaa wax Macky Sall, moo tax bëgguma ko seet, parce que bu ma ko seetaanee dinaa ko wax lu ko. Yow loo, yow yaay kan ba nga ne yow ah. Yéen woowoon leen ma Macky, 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 Macky kaay. Macky Sall, delluwaatal nga nekk élection yi ci biir koor gi lañ koy def. Waxal paawu bu dee paa bi waxu ko nag danga ko fenal ni mag kenn du ko fenal, parce que suñuy maam lañu. Paa bi sama maam la, xaw ma ko nag, mosuma koo gis, gis naa ko ci télé. Man dama leen di dee na keneen ñëw, parce que ñoom il suffit que ñun suñu réew, ñoom lépp la ñuy aj. Ñun suñu réew, ñun nañu aj suñu élection, nañu aj suñu coona, nañu aj suñu jooy, nañu aj suñu yëpp. Waaye ñoom seen jàng yi, nga di sa jàng yi paa, nga ne lan paa, ana paa yow, paa daaka, paa daaka yaa, paa daaka yow yaa ko wax Macky Sall, paa daaka kaay. Tey taxoo ma woon génn de paa daaka, Macky Sall laa ma taxoon génn, mais ci biir waxam bi may sol yére yi laa déglu mu koy wax. Yow paa, yow laa ilaaha illallah, ba ñu juddoo ba léegi yéen a ngi jàng te réew mi day gën a ndool. Loolu moo ma jaaxal. Est-ce que xam ngeen laa ilaaha illallah dëggantaan dëggantaan? Boo ko defee trois wala nga def ko ñaar wala ñett wala ñeent, trois mooy ñett di, boo defee juróom ñaari yoon te joxu la dara ba yeboo réew mi. Man ba ma juddoo ba léegi sama yaay daa dem ay jàng, yore ay daayira, dawa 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 daw ba dee, te doomam yi ah ñu ngi nii, maa ngi nii càng ci àllaaxira, xaw ma àllaaxira laa ne, xaw ma maa ngi ci dëkku jàmbur ay ati at. Li ma dëkk bi jox yéen Sénégal joxu leen ma ko. Juddu dong laa fa am nag, juddu kese. Donc yéen da ngeen war a réfléchir, xam ne monde bi léegi, àddina naka jéeg àddina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jaay, da daan liggéey. Yéen sëriñu Sénégal kenn du ci travailler. Yooyu sëriñ yëppay liggéey, amuñu fi kii jàng. Bu kii jàngee dañuy mel ni ñuy wujjee daal paa yi. Bu kii jàngee, kii ne sama jàngee, kii ne sama jàngee. Yéen ba ngeen dalee laa ilaha illallah ba léegi, laa ilaha illallah wooy, laa ilaha illallah, te dara réew mi mënut a jag. Yéen du ngeen xoolaat jàng yi, ngeen yar xale yi. Yéen bu ngeen ñu yaroon tey du ma toog fii di wax. Su ngeen waxoon Macky Sall dëgg fii di wax, bu ngeen ne ñun dañoo réew, ah yéen a ko wax. Wax ma sa magu réew, ma wax la. Kon nag ñun kewel tebul kewel, kewel du teb doom ja bëtt de, kewel bu tebee doom ja day teb bokk ca. Kon yéen a ñu jur, yéen ay suñu maam. Kon nag nu ñu mel ci yéen lañ ko gisee. Yéen a ngoog bu ngeen toogee di gaaral sénégalais yi, ña nekkoon ca dialogue ba yépp dañ doon gaaral, te amul benn délégation sëriñ bu fa demul. Dañ koo sañ, sañ nañu Macky woote du ñu dem. Ñoom ñëpp a yónnee délégation, ñoom ñëpp a yónnee, kenn du ca ngànt. Dañoo ñeme ngànt, ñeme wuñu ko. Ah, enveloppe bi, kër yi mu leen tabaxal, ah fi ngeen di recevoir gan yi, ah sato yooyu Macky da koy fayeeku ci yéen de. Lu mu bëgg da ngeen koy def. Moo tax ngeen bëgg ko toogloo ko fi waat yeneen 3 weer. Bu ngeen ko nammee wala ngeen bëgg ko, bu demee Maroc ngeen dem fekki ji ko fa. Wax na leen fu mu jëm. Macky wi lay war a sol génnal ci réew mi. Mais Macky Sall, il faut sortir de ce pays. Mais Macky Sall, on te veut plus. Macky Sall wi lay war a sol, on te plus. Ah yaa ko yow Macky Sall, réew boo fa nekkee bi ñuy saaga sa ndey, yor ay yat di football sa ndey, Di saaga sa ndey. Dañu laa saaga, man damaa saaga bi mënatuma laa saaga. Barki Rasulaay, amatuma lu ma la saaga. Lépp lu ma la waroon saaga, saaga naa la ko, te manoo am jom. Macky, lu tax manoo am jom? Macky Sall, les élections du ma chaque jour dinaa génn élection ci koor gi. C'est pas yeeg nit pas daaka. Yow léegi boo defee sa yooyu nga fommiloo Macky Sall suñu élection, yow pour lan? Pour lan? Foo ko teg? Ma ne yéen tukulóor bi am na xel. Pas daaka, yow yaa ko wax Macky Sall wala Macky Sall moo ko indi? Yéen wool leen ma Macky Sall. Yow Macky Sall kaay, kanamam gi di mel ni taatu yaayam dong lay ni doon, kanam gi comme taatu yaay ji buy wax. Xamoon ngeen yaayu Macky Sall? Man mos naa gis photom, am naa photom, yore woon naa photo yaayu Macky Sall ak Macky Sall, yore woon naa seen photo, mais dama ko lakk. Dama jël photo yaayu Macky Sall ak Macky Sall, ma def ci diwlin, teg ko ci gaz bi di ko togg moom Macky Sall ba mu ñor, yaayu Macky Sall ak photo ma sànni ko, parce que jomba naa photo Macky Sall ak photo yaayam nekk fi. Gis nga photo yi may xotti nii, dañ ma koo may, man maa ko defaroon fii Beyrouth, man ak Macky Sall. Photo yu bare lu ne tableau ay kaa dëkkoon luye woon ca Derkale. Macky Sall, nee naa la sa oto bu weex bu ndaw boobu, maa ngi ak numéro. Gis nga kala ko daan defar, yoreel nga ko bor ko borom, mu ngi dund nag, réparal naa na fayuloo ko. Kon nag demal fay ko. Yow li kenn mosul def yaa ko def. Gis nga sama mag jële, sa mag jële nekk France, Adja Roqee Kayta, Adja Roqee Kayta nekk France, lu ne daj na ko ci yow. Bu ma la baalee nii tuuti sax, léeg-léeg ma bàyyi la saaga, moom bokk na ci. Te yaa ngi noonu tiire tànku doom ja, bal lañu tiire tànku doom ja, mbokk Sénégal, te moom moo faloon Macky Sall. Man mii di wax tey, ci ñi faloon Macky Sall, ñi yuuxu ci Macky Sall, li ma jooy ci Macky Sall, benn nit jooy. Tey man mii, Macky Sall daa fay ay saaga de. Macky Sall moo leen fay ñoom, loolu la ñu wax. Ñeneen beneen panel ba ñu ne Amadou Ba moo leen fay, Amadou Ba moo leen jox xaalis ne leen saaga leen ko. Ko moom tamit yónnee ko ko. Waaye Macky aw ma, su ma amoon numéro am danaa ko saaga saaga yu gën a ñaaw la ma leen saaga privé, weñ bu ca yem dee. Nee naa leen teg leen ko ci réseau bi. Moi je assume, man lu ma def damay assumer, parce que du ma ragal nit. Ñun Yàlla la ñu ragal. Kon nag élection yi kenn waru ko reporter, amu leen droit reporter notre élection. Du yëfu nit. Yow yaa ngi may woo, man damay live. Yow tamit nag, ah mag sama nag dama ko fee ma tit tit, kenn duma xaar, man daal maay xaaraate. Ah, xaaral ma dindi déconnecté. Baal leen ma tuuti, baal leen ma tuuti. Xanaa moo yow gisoo mag sama, mag sama, damay live, damay def live en direct. Demal xool ma, maa ngi live. Bu ma paree ñu wax. Maa ngi jéggalu de, yaa ngi may woo ci beneen numéro bi. Lu xew? Waaw, waaw, waaw. Waa may ma, may ma, maa ngi ñëw ci yow. May ma rek, sarax ma wi lay war a sóoli, baal ma rek. Ok, mbokk sénégalais yi, ngeen baal ma, sama mag la, il faut ma wuyu ko. Sama benn mag la bu nekk la Paris la, il est en France la, il faut ma wuyu ko, wax ak moom, parce que sama kilifa la. Te wax dëgg si Yàlla, bu ma woowee lu ma doon def dama koy bàyyi. Xam nga dama bare ay téléphone, maa ngi ak cinq lignes. Dama fa bii comme dama ci kii moo tax tëjuma ko, mais yi ci des yëpp dama koy tëj. Mbokk sénégalais yi, Macky Sall dafa wax mois de juin lay def élection yi. Est-ce que xam ngeen ne màkk gi mois de juin la? Kon narul def élection. Ñii paa yi dañoo komploog Macky Sall. Jóg leen sénégalais yi, parce que mois bi Macky Sall bëgg a def élection yi weeru màkk la, nit ñi dañuy dem màkk. Kon léegi màkk bu jotee, paa yi dañ koy waxaat ne ñun dañuy dem màkk, parce que da leen di jox billet. Macky Sall xaaju la dem ba bëgg a génn ci réew mi. Yéen xamu leen doomu xaraam ji ngeen digaale. Li gën a doomu xaraam ci réew mi mooy Macky Sall. Macky Sall bëggul bàyyi réew mi ci jàmm. Il faut ngeen teegal ndungu rek rek yaayu Macky Sall, parce que Macky Sall, élection yi boo fi mu toll ni, boo waxee mois bi nga joxe ci nit li, nit ñi dañuy dem màkk. Macky Sall mois boobu xanaa dem màkk moo gën a moom la Yàlla moo ko santaane dem màkk.
Est-ce que fële Daaka bele, est-ce que Yàlla wax na ne ku demul Daaka jaaduwul? Yàlla waxu ko. Kon nag ñun Daaka élection yi nañ ko def. Gis nga Sénégalais yi, maa ngi leen koy wax nag, yàgg naa bu ma leen waxee, yéen vous ne connaissez pas Macky Sall. Macky Sall bëggul jóg ci réew mi. Macky du nit ku am jom, du nit ku am ngor, du nit ku baax, du nit kuy rus, jombul. Macky Sall, dama ne bu yaayam toogoon mën na tëdd ak yaayam, ngeen koy gis, jombul dara. Foofu laa tollu nag. Damaa réew, maa tey. Ku ne damaa vulgaire, maa tey. Parce que Macky Sall nag, li muy bëgg a def duñ ko nangu, parce que bu leen waxee ne da koy def ci weer bi mu ko def, mois de juin, bu de weer bi ñu wax, mais weeru màkk màkk la. Bu màkk jotee, xam nga lu mu leen di wax? Day jox paa yépp billet, ne leen génn leen, ngeen ne waaw waaw, Yàlla nee na, yonante bi nee na, màkk kay kenn waru ci def koor. Barki Rasulaay, fa la jëm ak yéen. Bañ leen na ko def ci koor gi. Paa yi nañu teg seeni jàng, paa yépp laa wax, nañu teg seeni jàng. Dama leen ne yéen xamu leen Macky Sall, yéen du ngeen jàng nit, du toog ak nit mooy tax nga xam ko. Gis nga ki la fen déwén, bu ñëwee tey ne la duma la fen, ne ko dangay duul. Macky Sall lu mu leen wax day duul, lu mu bëgg a wax day duul, lu mu wax ba pare day fen. Yéen en fait kañ ngeen di yeewu? Kañ ngeen di yeewu xam ne Macky Sall, c'est international menteur au monde? Il s'appelle Macky Sall, il est né au Sénégal, mais pourquoi il veut pas faire les élections? Pourquoi dans le Ramadan là, il dit que le marabout de Dakar là, il a dit que on va faire notre la ilaha illallah, man je ne sais pas quoi. C'est quoi c'est votre la ilaha? Depuis que vous êtes là, tout le monde a dit que le Sénégal, il y a beaucoup de marabouts, mais on est le plus pauvre. Donc, il faut regarder ce que vous faites. Il faut aller travailler. Mais vous ne pouvez pas venir, un pays qui veut faire des élections, vous dites qu'il ne doit pas faire les élections parce qu'il y a ça. Macky Sall a dit qu'il y a Dakar. Maintenant, quand il finit à Dakar, il va dire qu'il y a Tivaouane. Il finit à Tivaouane, il va dire qu'il y a Fouta. Il finit, il y a Heda, il y a Touba. Il finit à Touba, il va dire il y a Ndiassane. Il finit à Ndiassane, il va dire à Thiénaba, Thiénaba. Il finit à Thiénaba, il va dire il y a la Baye Laye. Il finit là-bas, il va dire il y a l'autre là. C'est comment les descendants de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tu sais, les gens là, man xaadir yi dama leen bëgg, ils sont très dignes. Xaadir yi doo leen dégg ci dara dara dara, ak ñoom yaru. Non, surtout yonante pire lañu. Même waa Kër Baay, waa du Kër Baay ñele, waa sama maam yi, waa Yoof. Non, waa Yoof tamit neex nañu. Ñoom tamit kenn du leen dégg ci yenn. Monde entier. Macky Sall, il vient de mentir encore une autre fois. Il a menti, il a dit que le père de Dakar là, le papa de Dakar là, il a dit qu'il veut faire c'est la ilaha illallah, donc on va pas faire les élections sur les Ramadan. Nous, on va faire les élections sur les Ramadan. Vous savez pourquoi? Après Ramadan, il y a Tabaski. Après les Tabaski, le mois que Macky Sall a attrapé, les gens vont aller au Mecque. Et vous savez très bien que les Sénégalais, ils aiment beaucoup le Mecque. Tout le monde va aller. Vous savez, et si Macky Sall a dit ça, il a fait une complot avec les marabouts. Pour qu'ils vont dire que, oh, ils vont dire que maintenant, oh, ça, il n'y a pas. Maintenant, si les gens vont aller, après ça, si vous allez faire les élections, il va dire que c'est le Mecque. Ils sont très, les marabouts là, Macky Sall là, avec ces gens-là, avec les pas là que vous avez vu dans le dialogue. Le dialogue, il n'y a pas de vrais garçons qui étaient là-bas. Les vrais garçons, il y a une qui a dit la vérité, c'est celle qui est dans l'église du Sénégal. C'est une chrétienne. Il n'y a que les chrétiens qui est juste en fait au Sénégal. Les plus justes au Sénégal, c'est les chrétiens. Wallahi, c'est les chrétiens. C'est les chrétiens, ils sont très justes. Ils croient à Dieu. Mais il faut être comme les chrétiens. Les chrétiens n'ont pas dit qu'il y a église, on va enlever les trucs. Vous n'avez même pas de tête. Parce que vous, les musulmans du Sénégal, là, les la ilaha illallah, qu'est-ce que ça nous apporte? La ilaha illallah, vous faites depuis des années. Donc, c'est pas bien. Il faut changer comment vous êtes avec le bon Dieu. Il faut changer cette religion, c'est pas bien. Parce que tu viens, les citoyens vont aller faire leur truc, tu dis que tu vas faire tes la ilaha illallah, on peut pas, non, ça c'est du jamais vu. Il n'y a aucun président qui a reporté des élections au Sénégal, sauf les Toucouleurs.
Un président toucouleur le plus lâche, le plus imbécile. Les Toucouleurs ne t'aiment plus, ni les Sénégalais. Tout le monde ne t'aime plus. Il faut sortir de notre pays. On veut, dans le Ramadan, on veut faire les élections et on va bouler ta maman et ton père et toute ta famille. Ah, va-t'en. Macky Sall, on a y'en a marre de toi. On a y'en a ras-le-bol. Vraiment, Macky Sall. On est fatigué, Macky Sall. Macky Sall, lu tax yow nga bëgg kuy saaga sa ndey, di wolbati sa ndey, di ko teg lan la? Benn doom, ñaari baay. Looloo tax Macky, Macky, comme da nga am ñaari baay, Macky, fen rek. Ñaari sperme mënul nekk ci nit mu réglé, c'est impossible, mënuta ne. Macky, mënuta ne. Yow li la dal seddul, du sénégalais yee la ko teg. Macky, fa ñu jëm ak yow ndox amu fa. Jëlal say bagage nga déclarer élection yi te nga abal ñu suñu réew. Loolu rek laa lay wax. Duma waxaat nag paa ba ca daaka. Billaay, duma suba dinaa génnaat, duma noppi jusqu'à Macky Sall annoncé élection ci weeru koor gi lañ ko soxla. Na ko annoncé ci weeru koor bi wala balaa heure weeru koor gi, parce que ñun soxlawuñu campagne. Sénégal yëpp bule nañ la. Ma ne buñ ne piip balaa 10 heures Bassirou Diomaye Faye dugg ca palais ba. Barki Nabil Moustapha, waa APR ànduñoo ak Macky Sall. Lii ma leen koy wax, man xam naa ko. Balaa 10 heures ñu dugg, waaye paa yi ñooy dimbali Macky Sall. Ahmad Khalifa Niass, ku mu am ay njabootam sax duñu vateel Macky Sall. Fase na téeméeri jigéen ñu ko mere, jigéen ñoo ñëpp duñu vateel Macky Sall parce que dañu mere Ahmad Khalifa Niass. Soos rek mënul dara ci jigéen, soos rek mook Macky Sall laa yem, moo tax ñu xaritoo. El Hadj Diouf nag waxuma xam, biiral na réew mi yépp comme doomu biiral la, il faut nga biiral El Hadj Diouf. Macky Sall nag, kaay ma wax la, Macky, xam nga lu la sonal, ñaari ndoxu góor ñoo la jur, moo tax nga ñàkk jom. Macky, il faut nga en arrière. Su ma la ne dangay en arrière def suñu élection yi rek, di nga ko def. Élection ci biir koor gi laa ko bëgg. Danaa génnaat suba nag waxaat ak yéen waa Daaka, waxaat ba Macky Sall bu fekkee paa bi waxu ko. Macky Sall, fii laay toog, dinaa la saaga bay perye, parce que kon dangay fenal paa bi, jaxase kook sénégalais comme ni nga def toutes les séries. Suñu paa bale ca Tiwaawa, suñu paa yépp jaxase nga leen ak sénégalais yi. Ñoo xam nag yow la ñu bëgg, ñoo la fi faloon, ñoo waxoon ne làq nañ la. Léegi dañ laa làqar ji rek, ñu ngi lay noq rek, parce que suñu maam, maam borom Touba du làq sàcc, du làq fenkat. Maam borom Touba dafa sell, du làq mukk seen fenkat. Képp kuy fen rek bokkoo ci maam borom Touba. Képp kuy làq sàcc bokkoo ci maam borom Touba. Képp ku bañ doomu aadama bokkoo ci maam borom Touba. Képp ku soxore réew mi bokkoo ci maam borom Touba. Maa ko wax, maam Ahmadou Bamba. Képp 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 ku soxore askan bi bokkoo ci. Kon yéen ñi soxore askan bi bokku leen ci. Waa Touba pa yéen a waroon gën a jëkk jox lijjante Macky Sall ne ko na def élection, waaye kenn ñemewul wax. Waaye bu leen wax de, bu ngeen di wax, wax leen ci suuf, parce que da ngeen doon wax, yéen a ngi wax ak moom ci suuf. Il faut parler ci suuf. Yow Pa Bas, yow pas booy Bas, booy Bas Abdul Xaadar, yow booy Bas, yow xaaral rek. Yow booy Bas, dinaa la jàpp ci réseaux sociaux bi ba ngay tourner, dinaa la jàpp ci réseaux sociaux bi ba nga mel ni ku gëlëm, parce que yow nag doo mag, xale nga, xëyoo wàccoo tambambaalu rek, passeport diplomatique rek. Yéen àq baaxul. Ñun dañoo sonn, dañ bëgg quitté woo gouvernement bu bon bi. Xam nga Macky dafa télé bi mënul sax defar ay élection, mënul ne date nangam, dafa télé, dafa télé ba mënul ne date nangam lay def élection. Ana koy dialogue? Yow élection ku ko mos a dialogue ci àddina? Àddina bi yëpp nee nañu yow dañu mos a dégg ku ne kaay leen ñu dialogue pour defar élection yi. Te yow da ngay duul ba pare dugaat ci sa biir duul, di duulaat sa bopp ba indi sa ndey duulaat ko. Xam nga lu tax? Yow nee nga bu la neexee nii rek ngay def décret kese, nga ne jour tel mooy élection yi. Léegi nga toogaat naan mu pa ba ca Daakaak ay koor geek. Yaa mën a duul. Paa ba ca Daaka waxu la dara, da ngay duul. Ñun xam nañu la léegi say duul. Da nga bëgg ko ku génn attaqué paa bi. Paa bi tant que déclaré woo, man tamit du ma gëm. Damay naan Macky Sall lu mu wax dëgg la. Jógal nga déclaré pa Daaka ak sa garaam mbubb bu rëy te nga jox ma sa garaam mbubb boobu. Yéen tukulóor yi sa fatt ngeen ñu. Yow paa bi, yow yaa war a wax Macky Sall ni na dindi suñu jàng, suñu kii yi, ndax sa jàng ñun suñu élection yee ñu gënal lu ñu am.
Yéen seen jàng ngeen kippe, ñun Macky Sall jóg ci réew mi la ñu kippe. Loolu la rek, ku nekk ak la la yëngal. Ñun Macky Sall jóg ci réew mi moo ñu yëngal. Fatt ngeen ñu yéen ak seen Macky Sall. Donc les élections, on va le faire. Te ñun dañu bëgg élection yi ñu def ko ci koor gi. Koor dafa baax, koor lépp la Yàlla di barkeel. Nit mën na xëy wu élection ba ñëw te dog du jot. Kon fenu Macky Sall fenaat na leen. Léegi 3 mois yi, gis nga fii mu toll nii, bu ñu wooree ba pare, date bi mu war a def bi muy wax élection yi, li muy puus nii, xam nga ci lan lay nekk? Xamu leen ko de, ci demu Màkk lay gën a nekk. Te demu Màkk nag, defe naa ne waa Daaka Màkkaa gën a yeyoo ñu tëj élection yi dem Màkk. Kon nag gaa ñi dañ leen di folo, gaa ñi dañu leen teg ay golo. Macky Sall golo la teg Sénégalais. Te say ndey moo fi jur doom ju am ñaari expert, sa yaay mère Coppet moo fi jur benn doom bu am ñaari expert u góor. Kon Macky Sall, damaa bëgg nga en arrière, nga indil ñu. Ñun laajuñu la dara, soxlawuñu dara ci yow. Bu ñu sañoon tey, bu ñu yeewoo ñu ne Macky Sall génn na dëkk bi, ñun ñëpp ñu jël suñu valise ñëw Sénégal. Li ma bëgg mooy élection yi nga tagg élection yi, tagg ko ci biir koor gi. Ñun lu ñu am jël, soxlawuñu après koor gi, parce que boo waxee ne après koor gi, yow léegi kii day ñëw, moo gën a sacré, yow moo gën a am barke. Déggu leen ma de, fale màkk gële moo ëpp barke seen jàng yi, yéen ñépp nag laa wax. Kon nag du ñu reporter suñu élection ndax màkk, ndax fale, ndax seen jàng yi. Màkk gi moom mën nañu reporter élection. Te yéen bu ngeen xoolee Sénégalais yi, bi Macky Sall tëggul élection yi ci koor gi, xam nga fu mu jëm ak yéen? Cottu xoonam. Xamu leen Macky Sall, kii doomu xaraam la. Billaay Macky Sall lañ maa la bañ. Gis nga bu ngeen deful ndànk, xam nga fu Macky Sall dem ak yéen? Macky Sall ak paa yi, xamu leen leen. Wallaay dañ leen waroon bàyyil Sénégal ak Macky Sall, ñu wut feneen, ñu dem ba Casamance, dem ñun ñëpp Sénégalais yi ñu dem toog foofu def yaatal, bàyyi leen ak Macky Sall. Dana leen toroxal ba ngeen di yuuxu di ñu wër si, ndax doomu xaram la bu jógee ci ñii jëm ci ñii. Yéen élection moo gën a sacré, moo gën a baax ay jàng, parce que jàng ça nous donne rien. Dangay jóge ca jàng ya feebar, accident am, xale yi dee, yéen ngeen dee, yéen paa bi ak seen grand ba yu rëy yi ngeen toog ba xuuge. Yow paa ba ca daaka, yow paa ba ca daaka, yow kaay, ana paa ba ca daaka? Yow paa ba ca daaka moo ciy kan? Dama leen a xam, man xaw ma leen de, billaay xaw ma seen sëriñ yi. Man bu ma leen gisul ci télé bii, mënuma la wax kii mooy kii. Macky ko wax de, ma dégg ko. Te Macky Sall duul rek lay def. Man Macky du wax lu may gëm. Moo tax paa bi attaqué wu ma la de, dama leen wax rek ne ba ma juddoo ba léegi ay laa ilaaha illallah, ay mbëkkante, ay perye, ay ñaan Yàlla, te Yàlla fa mu taxaw mu nga fa ne kekk. Yàlla daf ñoo woon de doo quoi. Ñun Sénégal, non, Yàlla dafa wone gannaaw quoi. Non, Sénégal Yàlla nekku fa, parce que bu fa Yàlla nekkoon nag, jàng yi ngeen di jàng yëpp te Yàlla wuyuwu leen, Macky Sall ñëw toroxal ñu ñun ñëpp. Kon ana Yàlla? Fan la fa Yàlla nekk? Il faut nous dire où est le grand Dieu au Sénégal. Marabout seulement, il y a millions de marabouts, mais on n'a rien, on est le plus pauvre au monde. On se bagarre entre nous, on se aime pas entre nous, on se insulte entre nous. Les politiciens sont venus comme Macky Sall là, il a divisé le pays, il a amené net ko bande. Le moitié de Toucouleur l'ont dit, on s'en fout de toi, on veut nous le Sénégal. Maintenant, il dit d'accord. Parce qu'on ne peut pas faire les élections. Parce qu'il y a là, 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 oh, oh, où est Dieu? Ça, c'est pas un pays. Vous n'avez pas un pays. Vous avez un quartier, le Sénégal. Il y a beaucoup de... Qui vont acheter des marabouts? Qui vont acheter des marabouts dans le monde? Nous, on veut vendre un pot de marabouts pour être en paix. Venez acheter des marabouts. Oh, acheter les marabouts. Eh, maa ko wax, nañu jënd ci marabout yi, comme ça ñu développé. Bu ñu jaayee 17 marabout, am nañu ay milliards. Benn marabout bu ne, bu dee bu tukulóor bi, yéen tukulóor du ma leen jaayee lu seer. Non, tukulóor yi moom dama leen koy yombal àddina bi. Tukulóor, marabu tukulóor yi bu ci nekk 3 millions. Benn marabu tukulóor bu ne 3 millions lañ leen di jaayee. Yéen comme seen maam yi dof ngeen. Yéen tukulóor yi katakay ne yéen tukulóor yi, benn tukulóor bu ne 3 millions marabu tukulóor yi. Bu dee ñeneen ñi nag, Mais dama dégg ñu ne tukulóor yi, ñoom sëriñ si yëpp ñu ne tukulóor lañu. Yéen ñi wér nañu, yéen tukulóor yi, man Paba ko wax yéen, man dof naa di. Ay man lii fan la, fan lay saageeti Macky Sall, ma dem les Amazones, dem yeggali fa saaga ya. Mbokku sénégalais, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, parce que Macky Sall boo ko toppee, bilaay sa xol bi day jeex. Bilaay man dama feebar, Yàlla xam na ne génn naa de, waaye wéruma. C'est que dama mer ba dama ufu, dama pompe wu, dama rey pata, damay pata rek, duma wàññeeku ndax Macky Sall. Macky Sall nag lakkal nga ñu. Macky, bëgguñu la. Macky Sall, on te veut pas. Macky Sall, on veut que tu sors de ce pays. Macky Sall, on t'aime plus. Macky Sall, tu es une assassin. Macky Sall, tu es méchant. Macky Sall, tu es rancunier. Macky Sall, tu fais comme mentir. Le matin jusqu'à le soir, tu duul, tu mens. Tu mens 24 heures sur 24. Tu es le président le plus qui a menti au monde. Macky Sall, quand tu mens les gens, ben les gens savent que tu l'as menti. Il faut nous laisser, il faut d'aimer. Lu ñu waxee dem. Il faut partir. Tu peux pas partir nous quitter. Mais Macky Sall moo ñàkk jom. Moo tax ma tuddee ko benn doom ñaari expert, ñaari ndoxu góor ñoo la jur. Parce que ku benn ndoxu góor kese kese jur du mel ni yow Macky Sall, sa ñuulaay, sa kanam gi di mel ni sa bifteku yaay. Macky Sall, lakkal nga ñu. Macky Sall, sonal nga ñu. Pourquoi doo tagg suñu élection? Suba maa ngi ñëwaat. Chaque jour damay ñëw ba ñu ne Macky Sall nee na élection yi ci koor gi la. Bu ñu ne Macky Sall nee na élection yi ci koor gi, ma bàyyi noppala ko, ma toog. Léegi paa ba ca daaga yóbbu, daggul leen ma sama vidéo yëpp ko ba benn tukulóor woo ma, na ma benn tukulóor yónnee message. Xam ngeen ñaari numéro yii bu duma ci tëj benn tey ci guddi. Connexion bi, je le laisse vibrer. Connexion bi duma ko tëj. Bii may waxee mooy liba numéro liba, bii mooy numéro Sénégal. Tëjuma ci ñëpp ndeyam. Benn tukulóor bu ma woowee naan ma waa Daaka la nga leen di wax, dem leen laaji Macky Sall lu mu wax. Macky Sall laa ko wax. Te paa bi waru wax Macky Sall ne damay def jàng moo tax waroo mën a def élection yi ci koor gi. Ñun suñu yoon nekku ci. Jullit dëgg, lu mu tombee rek da cay sant Yàlla te def ko. Lu ngeen di ragal koor? Lu tax ngeen bëgg bañ ne lu ñu def ci koor gi te ngeen mën a def seen jàng ci koor yi? Lii moo ñu gënal ay jàng. Ñu def suñu élection Sénégal, bàyyi leen Sénégal mu nekk ci jàmm. Wax dëgg si Yàlla, lii Macky Sall wax ne paa bi moo ko wax. Wax dëgg si Yàlla, nee na paa baa ngi koy naan sama jàng yi ci koor gi la. Mu ne moom xam na ne paa bi da koy avertir mu bañ a def jàpp datu élection yi. Xoola ni mu ko waxee rek. Te man xaw ma paa bi, wóor na ma ne kilifa la, je ne le connais pas, xaw ma ko, ku ndaw la wala ku mag sax. Paa ba ca daaka, damaa xam tukulóor yi ni ñu dofee, duñu wax mu waxu nit. Ah, seen maam yi nii lañu fi mel, tukulóor yii. Man daal tukulóor yi jaaxal ngeen ma. Yéen li ngeen di dégg yëpp mënu leen bàyyi di def yëfu dof. Yéen lu tax ngeen dof? Yéen du ngeen ma leen yóbbul dalal jàmm. Tukulóor yi, yéen dinañu leen yóbbu dalal jàmm. Maay ñëw bi Sénégal, yéen ñëpp la ñuy takk faji ji leen, parce que vous êtes pas wér, parce que yéen a fi du doom ju gën a yees muy Macky Sall. Léegi ñun ñoo ngi bëgg, man dama bëgg élection yi mu tëgg ko ci weeru koor gi, su ko defee ñu am jàmm. Man sama valise yi dama koo aja aj maye maye valise, dama bëgg a ñëw Sénégal. Te Macky Sall mënu fa nekk nag, ñun ñuy ñëw Sénégal, da ngeen bëgg mu tuwee ñu. Ñun déjà on est le moitié mort, on est mort, ñun ñëpp a dee. Xam ngeen lu dal malaaka bi rek moom la Yàlla naan comme dee nañu bu pare bul yàkkam. Sénégal ñëpp a dee ndax ay fenu Macky Sall. Macky Sall bu dafa fen ba ñëpp ay dee ndax fen yi taatam yi xesaw na. Ahmad Khalifa Niass wax na dëgg foofu ba mu waxee ne ki jàppam bi dem na dem jàppi ji Macky Sall la. Dégg naa fu mu toog day doxat, ni muy fenee noonu lay doxatee. Macky doxat, Macky doxat nga réew mi, duul nga réew mi, fen nga réew mi, fen nga réew mi. Macky Sall yaa mën a fen, fen nga réew mi, fen nga sa ndey, trahir sa ndey, trahir askan bi. Macky Sall trahir jigéen ñi, trahir suñu njaboot. Macky Sall yaa mën a duul, Macky Sall yaa mën a duul, duul nga réew mi, day nga réew mi, reporté suñu élection nga defee ne day yomb. Macky du yomb. Macky Sall su ma génnee, gis nga potu tamaate yu jëkk ya moom laay daaj. Gis nga catu potu tamaate bi, sa kooy bi laa naan yuuj, xëcc ko, dagg sa cucu, dase nga dase, jël benn xuur ba ne ko coppet, téye ko ci sama loxo, nga dase benn xuur. Macky taggal élection yi. Ah, soxna Awa loolu la wax. Fu mu yem neex, lu neex waay na wax. Mu ngay saagaak, dafa réew ak dafa vulgaire ak bu subaa ñu tegal ko audio yi, tegal leen ko seeni ndey, tegal ko seeni maamaati maam. Je m'en fous, je m'en tape à la pornor. Ma dem yey galaasu Moscou, yey galaasu pornor yépp, ñëw jàkkaarloog yéen. Maa leen gën a dee. Man yooyu yëngalu ma.
Am na lu gën a ñaaw ci réew mi ka saaga. Biiral sa rak, biiral sa mag, sëriñ saa nga fay biiral. Yéen a ngi koy gis, ñu ngay jàngal xale yi, ay sëriñ yoo xam ne ñu ne dañuy jàngal xale yi, jël lu mat 17 xale, laal leen, katt leen ñoom ñëpp. Moo gën a metti jàng, moo gën a metti saaga. Sëriñ saa nga ca réew ma di duulal suñu maam yi, ñoom maam Ahmad Bamba ak yeneen maam yi. Yéen a ngi koy gis te waxu leen ci dara. Ñaata xale ñoo dee Tiwaawoon ci lakk ci hôpital? Est-ce que am na ñu fa wax? Ñaata xale la Macky Sall rey ci réew mi? Looloo gën a ñaaw. Yéen ci seen biir yéen a ngi lekk te ñun sénégalais yi ñoo ngi saagante, ñoo ngi lekkante. Moo gën a ñaaw. Te Yàlla nee na fen la gën a fen, fen baaxul. Yàlla nee na fen day yëngal aras. Saa yu ngeen xëyee yéen a ngi duul, duulkat yi. May wax ngeen naan ñun ñiy saaga, maa ñëpp seen ndey. Yéen ñi koy wax yépp seen cottu ndey. Maa saaga, maa leen saaga, boole leen ak Macky Sall. Képp ku wax sama saaga yi, saaga naa sa ndey ak sa maam, ka jur sa maam, ka ko juraat, ka ko juraat, ba ka ko juraat, sa 90 maam saaga naa leen. Ñoo tey. Loolu mooy wax ji. Nii la fiy demee parce que on a y'en a marre. Élection yi na ko Macky Sall dëkk. Bu ngeen bëggee jàmm, wax leen ko na tëgg élection yi ci koor gi, parce que baayam accusé woon. Nee naa la Macky Sall, sa papa bu doon siicoog sa yaay 7 fan ci néeg, mënuñu jur réew mi. Réew mi la mag, mag sa ndey, mag ma mag keneen. Kon nag boo bëggee ñu respecté la, il faut respecter les Sénégalais. Kon nag bu Yàlla defee jàmm, man Macky Sall ci boppam laa bañ. Kon nag bu Yàlla defee jàmm, woo leen ma ñàngal sànga ñàngal Sall. Aha, damay ñëw def li ma war a def, defar sama café, aju ci sama kowlal. Sama doom daa jóge voyage nag ñëw, bu ñëwee jël si ma. Ah, ma daal di ànd ak moom rek doxantu ji ci biir dëkk bi mu neex, ma dellusiwaat sama kër. Fii dëkku dund la. Ñii duulu ñu mel ni mag président bi duulul mel ni Macky Sall. Gis nga ñun fii amuñu président ba datam jeexee teguñu président, dafa jóg, dañuy jóg ca jour ba la ñuy dem. Mais c'est nit ku ñuul. Macky Sall moo goree di quoi, dafa ñàkk jom, ñàkk personnalité. Billaay yaa bon Macky Sall, yaa yées. Sa kanam gi di mel ni sa waay taatu maam lëndëm kurus. Xam nga taat moom fu ñu jaar nëbb ko, taat moom ni mu mel moom boo ko génnee musuma am sa taatu maam. Maa ko wax, maa tey fu mu yem neex. Man je m'en fous de il n'est pas yaru, man manuma yaru. Macky Sall daf ñuy saaga di ñu xas. Kon nag léegi maa ngi nuyu yéen ñi fi nekkoon ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen béggee lu bari bari. Soxna Awa la. Bu ma solee yére bii nag damay fàttaliku Babacar Touré, Touré Mandi Moori, ba muy laaj fii suñu jafe-jafe. Yére bii laa soloon, sama càmmiñu bopp kii nga xam ne li état bi waroon def Sénégal moo ñëw def ko fi. Li état bi waroon def fii ci Liban, Babacar Touré moo ñëw def ko fi, te teg na ko ci réseau bi. État doomu xaraamu Macky Sall, caga Macky Sall, doomu biiral bi moom Macky Sall waxu ca dara. Waaw, parce que dafa bañ askanam, bëggul askanam. Macky bëggul sénégalais yi, daf ñoo bañ. Sénégalais yépp la bañ. Ngeen defe ne Macky Sall da leen bëgg, bëggu ci kenn. Moo tax bu naan dama bëgg indi jàmm, yow nga kat saxoon yàq réew mi, jaxase réew mi. Ñi dul woon saagaa ngi saaga, ñi dul woon xasa ngi xas. Jàngal nga ñépp saaga, merloo nga ñépp bi. Da ngay gis nit ku toog ku bëggul saaga. Man keroog gis naa ko saaga bi pare di jooy, mu ne ma: "Bilaay soxna Awa, bëgguma woon saaga, mais Macky Sall mënoo bañ a saaga." Ma ne ko xonqalu ndeyam sax waxaale ko, saagoo ko si li nga saaga ñaawul, loolu ñaawul, demal nga dolli. Maa ko ko wax, ma ne ko saaga yi ñaawul, lu mu saaga Macky Sall nee naa ko ñaawul. Yow yaa ñàkk jom, saa ñu xëyee weer sa beeco yaay ci biti, bu woowee nga war koo dugal nëbb ko, nga génneewaat ko. Lu tax ngay wax waxu dof? Suñu élection, Macky, élection yi pour mu clair ci yow mu net, man élection yi ma ittel dara itteluñu ci yow. Ñun bëggatuñu la, génnal suñu weer réew. Dagg naa sa photo, suba dinaa ñëw baxal sa photo, suba damay lakk sa photo, fii laay toog lakk sa photo suba. Chaque jour dinaa la def benn affaire pour nga xam ne ñoo la gën a bañ. Boo ñu bañee fukk, ñoo la gën a bañ. Soo doyalee, ñoo la gën a doyal. Te yàgg nañ la wax doyalal, waaye amoo jom. Tukulóor yu baax yi, yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen wér, may leen gudd fan. Waaye tukulóor yu baax yi, yal na leen Yàlla yóbbu safara ak képp ku ànd ak Macky Sall ci lii. Képp ku ànd ak Macky Sall ci lii, Yàlla sa deewin na ñaaw. Yéen a bon, yéen a soxor. Maa ko wax, maa tey. Paaba ca daaka nag, yóbbul leen ma sama audio, nee leen ko soxna Awa nee na mën a gu cee wax, parce que xam na ne Macky duul rek lay def. Taat yi day teppeeku, taat yi fu mu toll mu ngi senn. Yow yaay toog rey ay xale, rey.
Sonal askan bi, tëj askan bi, nit ñaa ngi ni ca ñu jeex. Nga naan da nga bëgg a dëkk bi apaisé, da nga bëgg a jàmm ci dëkk bi. Yaa mën a duul yow Macky, booy duul doo nooyi. Macky, da nga duul ba sa taat yi teppeeku ngay ngembu. Yaa mën a fen. Yow bëggoo réew mi. Soo bëggoon réew mi doo reporter ay élection. Bëggoo réew mi, bëggoo sa bopp, bëggoo sa ndey, bëggoo kenn. Sa bopp sax bëggoo ko. Ñi naan Macky boppam rek la nga bëgg. Xanaa gisul leen Macky? Macky bëggul boppam, bëggul boppam. Ku ko jekku na ko rey, parce que xamul bu ca yem. Ku xamul bu ca yem nag, ñu ne ko buur, ku boo ko ne buur saay na, mu nekk fi dof-dof, nga ne ko buur dee na. Loolu rek la. Ku mën a rey Macky na ko rey, ah, parce que on a y'en a marre. Yéen waa Daaka di da ngeen a am xam-xam, du ngeen ma reyal Macky. Yéen tukulóor yi, tukulóor, dégg naa da ngeen am xam-xam. Yéen kay dégg naa seen xam-xam du laal fenn. Bu ngeen ñaanee benn ñaan rek, Macky day dee. Tukulóor yépp ñaanal leen ñu Macky daal di dee, wala ngeen naawtal ko mu jóge ci réew mi, parce que lu ko mooy dinaa ko saaga saaga yoo xam ne mosuma koo saaga nit. Ba léegi saaga guma Macky Sall. Bu ma ko juutoo, bu ngeen fi dof-dofloo bi ma juutu Macky Sall fii ci réseau bi, taatu neen laay def juutu ko. Président Moscou bi, dégg naa bëggul jigéen buy def yaramu neen. Dégg naa boo merloo jigéen ba mu def yaramu neen, dégg naa da lay jël si foo manti nekk ci àddina, da lay jël. Te Macky, boo deful ndànk, man maa lay juutu ci réseau bi. Dinaa la juutu, àddina bi yëpp yëg ne juutu naa la pour Sénégal am jàmm. Daf ma koy jaral nag, parce que yow da nga ñàkk jom. Date bii mu jàpp day duul, day fen. Date bi da koo kompaloog paa bi. Paa yi bu demee ba jot, xam nga lu mu leen di wax? Màkka la ñuy war a dem, yonante bi. Xam ngeen ñun Sénégal, ñun ay jullit la de. Macky bëggul bàyyi réew mi, doomu xaram. Yow li la réew mi defal yëpp nga ne doyal nga. Boo doyalee, ñappal sa xoon nga génn ci réew mi. Macky bëgguñu la, Macky bëgguñu la, génnal suñu réew. Macky dañ la bañ. Macky buñ la mënoon rey, bu rey daganoon dañ lay rey. Macky bëgguñu la, Macky bëgguñu la, bëgguñu la, bëgguñu la. Doyal nañ ci yow, génnal suñu réew, doomu xaram, fils de pute, imbécile. Man sax damaa sonn, maa ngi dem sama yoon, parce que Macky bu ma ko toppee naa limoon ndeyam. Je suis fatigué. Léegi nag tukulóor yi, tukulóor yu bon yi, tëjuma sama téléphone de. Téléphone bi bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, bu limaa bi, xam nga man damay tëj connexion bu may tëdd. Benn yeneen téléphone yu kenn xamul yi nga xam ne daf privé la, yeneen numéro, ñetti numéro yi laay ubbi, mais tey cinq numéro yëpp laay ubbi. Gis nga bu Liban bi xam ngeen ko, tukulóor yi, bu Sénégal xam ngeen ko. Man nag tudduma fi benn tukulóor ku dul paa ba ca daaka bi Macky wax. Dama ne paa bi la leeral, ndax balaa ma koy attaqué, tukulóor yi di ma contre attaque, paa bi na wax, parce que Macky Sall fenkat la. Te loolu dafa ñaaw sax, dafa ñaaw sax, ndax daaka ku ko xam nag dañu ne dañu rekle arxuraan rek lañ fay wax. Kon nag seen arxuraan ak suñu tariixu kii yi Macky Sall dindi du benn. Ñun élection yi moo ñu gënal lu ñu am pour réew mi posé pesé wu. Xam ngeen fu may waxee, pour ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm, ku dem ku nekk dem ca liggéeyam, coow li daal di jeex. Mais tant que Macky Sall laa ngi fi di reyali taat, di reyali biir, di guuxi lex, ñaaw na, ñuul na, lexam yi di mel ni taatu maamam. Lexu Macky Sall comme taatu maamam teg si tiis ki jur ndeyam, noonu la taat yi mel. Ñu fanaan jàmm ak salaam. Kon mbokku sénégalais yi, ma ñëw rek di nuyu képp koo xam ne yaa ngi fi, maa ngi lay nuyu di leen ziyaar. Manuma lim tur nag, ndax bu ma limee tur rek damay bañ lim kii bàyyi kii, mais yéen ñëpp xam leen ni gis naa leen. Saa yi ñu ñëwee yéen a ngeeg ñun. Xam naa danañu, bu Macky demee rek, danañu faral di lim tur, di def ay émission yu neex, di invité nit ñi. D'ailleurs samedi sax on m'a invité sur le diaspora, diaspora Sénégal, diaspora debout bu sama nijaay Bakar Sy Tukulóor Ali Racine sama in live en direct. Donc danañu ko partager pour sama soppe yi, yéen ñëpp ngeen man cee dugg, man ñoo déglu ci lan la ñuy wax bu soobee Yàlla samedi après midi bi. Ñoom publier nañ ko, man tamit danaa ko publier bu subaa bu soobee Yàlla. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw nag di nuyu le président de la République du Sénégal, le président Ousmane Sonko mu sell mi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu képp ku bëgg a réew mi, di nuyu waa Pastef yéen ñëpp. Dama ne bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk, te yéen yéen a bëgg a réew mi nag, ndax yéen a nekk ci dëgg, yéen ay doxal dëgg. Lu waay bañ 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 lekk, di nga ko nangul nag mën a dawam. Donc yéen jàmbaar piir ngeen, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Suñu Ngi ci TikTok beeg Facebook bi. Moom frère ñëpp ñoo ngi leen di gërëm. Waa Fuuta ña fa nekk di daw pour réew mi mën a nekk ci jàmm, Macky def élection yi ñu dellu na ñu meloon. Tukulóor di jaamu séeréer, séeréer di jaamu tukulóor. Kal boobu Macky Sall bëgg a yàq, bu leen ko ko may, bu leen ko ko may. Ndax man mii tey bu ma neexee wàcc Sénégal dem ba Touba, paa ba nee nañu tukulóor la, ma nuyu ko ne ko: "Maam, sa garam mbubb bii nga sol tey bi ma la fekkee, bëgg naa nga jox ma ko souvenir." Te xam naa comme kal séeréer ak tukulóor da koy summi jox ma ko. Kon nag nañu doxal ñun li ñu nekk, nañu ko rafetal te Yàlla tax. Sénégal mosul mel nii. Kon benn Macky Sall ak gouvernement am warul tax ñun ñuy suñu ànd, ndax suñuy maam dañu amoon li ñu signé woon, nañ ko continuer. Joolaa yi tamit ñoom dañ leen di gërëm, di leen sant. Joolaa day baax, joolaa day gore. Joolaa yi loo leen wax ci mbirum kal dañuy ree. Sama doom a ngi fii ci ligne bi, mooy Jaata, mu ngi nii fii di ma déglu. Fii la nekk ci Liban. Lu ne lañ koy yàq bu dimanche bu ñu dajee, lu ne danañu ko yàq ñoom moom, te day ree. Couleur bu fi ne lu ne lañ koy yàq. Joséphine moom ci télé yi, seen njiitu réew wala seen njiit, à part Abdou Diouf ak Ablaye Wade rek lañ fi gis, mais ki fi nekk nekku fi. Ma ne ko ki fi nekk c'est une tukulóor te dafa raciste, day doxal affaire xeetam daal. Moom xeetam lay fal ci ambassade yi, xeetam ak xaritu jabaram ak jabaram ak ay xeetam moom lay fal, moom la fal ci réew mi ba mu fi toogee ba léegi. Tukulóor yi ñoo moom poste yi, tukulóor yi mu ñoo moom yat yi, tukulóor yi ñoo moom police, tukulóor yi ñoo moom fépp. Tukulóor yu bon yi mu àndal du yu baax yi, tukulóor yi ñoo moom fépp. Ma ne ko ñooñu lay fal. Mu ne ma bëgg na dugg ci Facebook bi, mu bind lan mooy tarixu tukulóor, lan moo indi tukulóor. Ma ne ko dugal, boo duggee nga gis ko. Mais man xaw ma sax lan moo signifié tukulóor, xaw ma ko. Man dama juddu rek dégg ñu ne tukulóor. Histoire bii ñu am nag, ma xamal ko ne c'est la première fois ci Macky Sall lañ ko am. Moo fiy tukulóor, moo ko fi indi moom kese. Nee na ma dinaa ci gasto, te bu ma ci gastoo dinaa ci bind te dinaa ko feeñal lan mooy tukulóor dëkk. Ma ne ko boo ko xamee nga wax ma ko, parce que xaw ma ko. Tarixu Sénégal, ma ne ko xaw ma lu formé Sénégal. Juddu naa, am naa doom bi, sama doom màgg na, mais xaw ma lan moo defar Sénégal. Man daal damay dégg maam ji bind lépp la bind tey. Xam nga ñooy ànd te duñu bàyyi dara. Affaire bi ni mu leen ñoree, tubaab yi, lii Macky Sall la def ni mu leen naqare, àddina bi yëpp la naqare. Donc nee naa leen Macky Sall moo fi indi mbirum nett ko bandum. Léegi tukulóor yi rek ñooy am poste, ñoom rek la mos a fal ci lépp. Waaw, ambassade, suñu ambassade yëpp, ma ne ko doomu sëriñ si ñoo ci ëpp. Waaw, surtout sëriñ si, doomu sëriñ si ñooy nekk ci suñu ambassadeur yi. Waaw, waxtu bu leen neex, bu leen neexee am fi 25 at, bu leen neex am fi 30 at, yoonu kenn nekku ci, parce que seeni maam ñoo nekkoon sëriñ, seeni maam ñoo dem gàddu diine ba xam fu ñu ko jëlee indi ko. Léegi ñu signé ne ñoom ñooy jël yooyu, ñun waruñu am benn poste, ñoom ñoo koy yor. Loolu daal wax naa ko. Bu ñu yu baax yi buñ ko jëlee, tukulóor yi bu ba ñu jëlee yu baax yépp, ñu daal di wut quelque séeréer, xaw ma quelque kii jox leen. Kenn bokku ci nguuru Macky. Moo tax mu dof katakay ne moo tax Yàlla alak la sa taat yi di senn, di nga yàgg a kuusu doomu xaraam, espèce de el deng Macky Sall. Kon nag mbokk sénégalais yi, soxna Awa, dem leen ngeen ne waxati na maa tey, maa ne ràjj ne dàng di wax ak Macky Sall. Moo ko fi def rek, dama ko fiy waxe fu mu yem neex na ma tëj, na ma rey, lu ko neex na def, man je m'en fous. Man dee naa démb, tey soog a ñëw, man ragaluma dee. Kon ñëw Liban bii xam ne fii ma dëkk fii bu ñu koy bombardé, sama kii di leen xool, Joséphine Diatta mii daf may woo, moom ñoom Albert ak xale yu góor yi ñëppay woote, dem leen jëli ko na fa génn. Ma ne leen nañu ma rey, génnu ma, nañu bombardé. Man bu may dee fii laay deewee. Bu dee Yàlla dafa ne dinaa deewee ci kër gi, ma ne leen du ma génn. Waa kër gi bu ñuy dem ca bayaal ba, bu ñuy dóor, bu ñuy dem ci bayaal bi, fii laay toog. Bu ma fenee na ko wax. Dóor bi yu metti, dama fa jóge rek ñu dóor, dama jóge fi ñu dóor, dama fa génn rek ca marché ba rek foofu, dama jóge ca koñ ba ñu dóor. Xoolatil Macky Sall, Macky Sall yooy saram ndeyu Macky Sall, billaay Macky Sall moo ñu sonal. Macky Sall coupé na sama live, yéen dikk leen. Ay waay, Macky Sall moo ñu sonal, kii sonal na ma de. Yéen Macky Sall, yow bul coupé live bi. Yow Macky Sall coupé na live bi di. La ilaha illallah.